Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Jërëjëf waa Arco de Dakar. Waaye dolli leen ma tuuti waay. Ah, yéen daal wane ngeen ma ni namoon ngeen ma, waaye na leen wër ni maa leen raw fuuf, maa leen raw fuuf. Mbokk yi, ginnaaw bi ma nuyoo ñi nga xam ni ñoo ma dooleel, muy waa Arco de Dakar ci ndimbalu Pape Faye, maa ngi leen di nuyu yéen fépp fu ngeen mën a nekk rek ci àdduna, di ko wax rek ni ma ko daan waxee: asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Amaat mbégte nag ànd ak yéen ci seen biir émission Li ci biir sëy. Ñu jëloon nag atu Yàlla defaraat ba mu bees, ndax nag mbokk yi, bu ngeen gisee décor bii nga xam ni waa RTS ñoo ànd ci suñu ndigalu directeur général Racine Talla, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, indi décor bu bees bi, ànd ci nag ak ñëpp ñi nga xamante ni rek ñooy jàpp ci liggéey bi ba mu gën a yemb. Ñu ñëwaat nag ci saison bu bees tàq ci seen biir émission Li ci biir sëy. Mbokk yi, ni ma koy waxee saay su nekk, Li ci biir sëy, li ko tax a jóg moom mooy waxtaanee les tours et les contours du mariage, maanaam lépp loo xam ni dafay graviter autour du mariage, waaye autour ci biir néeg bi. Loolu nag mooy àdduna, ndax sëy moom dafa ëmb lépp. Ku sëyul it gis nga kuy sëy, am nga mbokk buy sëy. Kon nag mbokk yi, loolu tey mooy li nga xam ni moom la ñu indiwaat ci seen biir émission Li ci biir sëy. Waaye nag tey li ñu bëgg a waxtaane, mbokk yi, moom mooy warugar, tubaab di ko wax la dot. Tey li ñu bëgg a waxtaanee, ànd ci nag ak sama invité yi nga xam ne ci kanam tuuti di ngeen leen découvrir, mooy li nga xamante ni loolu mooy essentielu sëy bi. Te boobu ba léegi ñuy waxtaan li ci biir sëy bi te waxuñu woon ci préparatifu sëy bi. Mbokk yi, damay am mbégte di dalal ki nga xamante ni Sénégal yëpp ràññee nañ ko ci liggéey bu rafet, muy rek ki nga xamante ni mooy Awa Bongo. Ma leen di ñaan ngeen tàcc ko bu baax. Mbokk yi, kii mooy Ndey Bongo, ñëw nag sagal suñu plateau bi, di jouer nag ci série yi. Ndey, toogal nii. Ah, di jouer ci série yu am maanaa yooyu. Kon nag Ndey Bongo, dalal jàmm ci sa biir kër. Waaw, fans yi ñu ngi lay bége bu baax, kontaan nañu. Dalal jàmm. Amaat mbégte di dalal koo xamante ni suñu jigéen la, suñu xarit la. Kii mbokk yi moom mooy Neexu Seen, saf Sénégal yëpp. Neexu Seen nag di ngeen koy gis ci xew yi, di ngeen koy gis ci programme yi, muy faram di fàcce. Xam ngeen ne nag waxu sëy duñ ko mën a wax, mbokk yi, mukk te andiwuñu ñii nga xamante ni ñoom ñooy defar xew yi, di ko lijjanti ba mu baax. Jërëjëf Neexu, dalal jàmm ci sa biir kër. Maa ngi nuyu nag bu baax suñu papa, suñu xarit, papa Habib bu Sëriñ Babacar Sy, ndax moom mooy borom këru Neexu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy am mbégte di dalal. Xam nga RTS dafa am ay valeurs yu fi nekk yoo xam ne ñun dañ koy bàkkoo. Ñi fi nekk mën nekkuñu rek ci décor bi ak ci technique bi ak bagage yi, mais ay borom xam-xam yu leer ànd ci nag ak technique ak pédagogie. May am mbégte di dalal ki nga xamante ni moom mooy imam oustaz Mouhamed Chérif Diop, nekk fii ci rajo Sénégal, nekk nit ku ñu xàmmee, naw ko, respecté ko ci xam-xamam. Imam oustaz, dalal jàmm. Xam naa sama combinaison bi nag fii rek la am. Imam oustaz, dalal jàmm ci sa biir kër. Jërëjëf bi ñu ko nangulee. Jërëjëf, jërëjëf. Kii nag Khalifa moom munoon nañ ko sax bañ a présenté, ndax moom moo téye li nga xam ni moom mooy émission bi, muy Khalifa Diagne, psychologue conseiller, directeur adjoint bu COUD. Ñu xam ko bu baax ci xam-xamam. Waaw, muy nag suñu Khalifa moom daal, ku ko fi jëlit di nga ko fi tegaat, ndax RTS a ko moom, Li ci biir sëy moo ko moom. Jërëjëf suñu Xalifa, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw loo xam-xam demba ma demba gën laa xam boppam, dañuy ànd ak waa Arco de Dakar di gërëm bu baax président Pape Faye, parce que nag feccum liir bu neexee ndey ja moo téye ca mbagg ya. Pape, jërëjëf, sonnoo tàyyiwoo, yaa ngi jàpp muy gën a neex di gën a baax. Ñii ñooy paracétamolu dëkk bi. Ku bëgg Sénégal, nee nañ ku stressé rek da nga amul connexion mbaa nga amul RTS. Kon nag jërëjëf, ma leen di xaar nag Serigne Modou, xool tey lan ngeen indil sunu gaay.
Waaw, bu ko defee dañ naan leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar, leen nuyu. Soxna Fam, namoon nañu leen, xam naa ni it namoon ngeen ñu, waaye ñun ni leen nameen moo ko raw. Tey nag dañu ñëw ak yéen ci bés boo xamante ne bés bu spécial la. Dama naan leen wërëwa dem na këñ, waxi mag dem dañ tàlli, lakk jam na ko ni mbagg war na mbaam lu waay doon jaay. Tey leen leer ñan la waa Arcos de Dakar ñoo leen di indi loo xamante ne ku ko xool xam ni lii lu ñu togg ba mu ñor la, ñu daal di koy yàq fii. Ay caami xale yi dugg si leen, ñu xool leen ak li nga xamante ne moom mooy war.
Ma ni la bu la ci dara bett laa la wax. Ni ma ko publier noonu la demee. Lii la ma defal, teraanga yi daal la ma defal, teral ma ba ma tedd ci dëkk bi. Wax amul dara xewul.
Fi mu ne foo tourné maay def buzz. Sama premier cadeau lan la yow tamit nag si mim réew 15 millions, trois voitures. Ah tamit, qu'on se dise la vérité, man mais nag loolu jomb ma. Loolu jomb ma tamit, su ma ko defalee daf ma koo war a defal. Wuyu ma.
E waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen xool. E waa koñ bi kaay leen seetaan Fatima.
Waaw, dafa leer.
E waa koñ bi kaay leen xool. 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 E waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen xool. E waa koñ bi kaay leen seetaan Fatim ñëw na. Fu tubaarikàlla barke Yonent bi. Nee naa la yaa ngi rëkk da nga yor sa loxo nga baale ca xeer. Soo déggatee baax yaay nga gëstu yow la ñu woo fa tubaarikàlla. Nee naa la maame voici maame elle a cinq droits.
Ak may na.
Waaw. Un voici un, un voici deux. Celui-ci, le petit bonhomme, c'est mon gros pouce qui s'endort.
Dëgg la.
Regardez mes droits travailler, chacun fait son petit métier. Fatima!
Koura.
Mayal sa noon yi ndox mar nañoo naan. Bu leen jëndal kirène jox leen ay sachet si bel. Eh bébé, arrêtez de. Ma dégg ci réseaux sociaux yi. Fa tubaarikàlla ñu may la premier cadeau. Mën naa ne. Sa ndey ko liggéey. Ñu jox la terrain fa tubaarikàlla barke Yonent bi te jam ñaajo. Li xale yi bëgg. Jox la 15 millions. Tegal la ci 4x4 fa tubaarikàlla. Tegal la ci pare or mën naa ne sa ndey ko liggéey yaa toog sa peeg bu sa peeg bu ndey.
Yow daal foo am
Xaar ba bébé ñëw. Fatima! Ma ne ko jamaa balaa lay sangoo ba am tee.
Li jaaxal population.
C'est shampoing salle de bain lay sangoo ba am tee barke Yonent bi dama ne sama waa jaa ngi man borom junni bari yi ci man.
Maa ngi nii, maa ngi nii Koura, waxal ci kaw.
Eh! Tay la tay.
Dëgg neexul.
Fa tubaarikàlla am nañ xew de.
Xew mu rëy nag.
Eh noonu dinañ mer de.
Nañ merkee.
Arrêté
nañ frustré wu xoola. Maa bëgg ñëw taxaw nii.
Dëgg la.
Mais baat rek la.
Damay bëgg loolu. Man loo waaye bëgg naa tu dis quoi?
Xale bi lii la ma defal. Teral ma ba ma tedd te dara yënguwul wax amul dara xewul.
Et teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Xoolal. Eh. Ni bari bal taxute mën na jam jamkat baa ngi nii nga juddu ni nga juddoo mage ni nga mage jëfe ni nga jëfe. Xoolal koy bébé mu jël. Fatima koy bébé mu jël. Abo juddu abo taar koy bébé mu jël. Barke Yonent bi sama waa ji barke Yonent bi dama ngay bëgg a def dafa ëpp de.
sedd na Eh, jëlal.
Eh kii lu muy bëgg a def?
Baatare.
Eh lu muy bëgg a def?
Baatare.
Ku soxor munu ko. Kuy ñaan munu ko. Barke Yonent bi sa junni dama ko miin. Sa 2000.
Maaleykum salaam. Waa kii du Abi, ça va bien, merci.
Nii rek nga def.
Waaw gis nga.
E kontaan naa.
Eh kontaan naa man tamit.
Kontaan naa.
Eh Koura. Kii nag magu Sidi la.
Dëgg la.
Sama njëkkee la.
E njëkkali ala baadoola ala como.
Dëgg neexul.
Fa tubaarikàlla e fu wóor nu ko teg.
Rakam nag moo ma teral ba ma tedd.
Te dara du yëngu. Mën naa ne.
Ma tasaare ko nag ci réseaux sociaux.
E day tasaaroo ba mu tojee.
Dugal ko TikTok.
Arrêté.
Instagram.
Nga ni ma lan?
WhatsApp.
Xoolal.
Eh maa ngi ko
Duma ko laal lool, duma ko laal lool, duma ko laal waaye tima arrêté.
Ñii ñoo ma teral.
Njëkke daal ak jàmm barke Yonent bi. Kontaan nañ de. Suñu xol sedd na fa tubaarikàlla barke Yonent bi. Yàlla bu ci cat dugg.
Amiin.
Ci barke Sëñ Fall. Yàlla bu ci cat dugg. Allez-y my baby, je t'aime beaucoup comme poisson qui tombe dans l'eau. Dalal ak jàmm.
Waaw, loolu sax moo ma fi indi. Parce que loolu laa gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Maa ko publié.
Ak TikTok.
Man mii maa ko publié.
Ak YouTube. Fa laa ko xoolee gis ko fa.
Dëgg la.
Mu jaaxal ma nag lool. Ndax man Sidi maa ko ma bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Te damaa defe ni Sidi xanaa buy indi warugar gu tol noonu ma war koo mën a yëg. Ànd ak ña koy indi, ànd ak bàjjenu Sidi ñu indi ko. Ak jaamu Sidi sax. Sidi barki Dembo Njaay la tukki. Moom dala la guñu ko sax, neemagu fa sax naam, amagul liggéey, defagu fa un an ba war a mën a liggéey. Xaalis bu toll noonu di ko xëpp kii, man loolu ma jaaxal. Sidi dafa am ndey, am baay, ndeyam a nga ne ca kër ga feebar tëdd, Sidi war koo faj. Ñun fi ñu dëkk dañuy luwe, ay locataire lañu di luwe, di war di luwe. Kon defe naa ne Sidi kon bu amoon lu mu war a mën a xëpp kii, ah defe naa ne kon dina ko jox ko ndeyam jee mbaa mu defal ñu ko ñun jëndal ñu ko dugal ñu fa.
Yow Koura Mboup soke woo.
Man kay dama tiit.
Man loolu ma jaaxal.
Xool naa ba xool may am teg nekk da nga xaw a jalouse.
Eh tu es dangereux de.
Si da nga am tuuti.
Loolu nga gis yow.
Waaw. Yow Sidi bu jàppee sama coppati am teraangam di ma ko jox dalaa war a tàggu.
Baax na.
Sidi daf maa nopp. Moo tax mu teral ma. Yaayam ak papam bu ñu.
Feebaree man lan laa si mën?
Dara.
Eh, li ma publier ne Sidi moo ma ko may. Moo ma ko may.
Dara amu ci, dangay fen, waxoo dëgg. Dara amu ci, dara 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 dara. Buzz ngay wut, buzz. Dara amu ci, waxoo dëgg. Sidi def ko.
Kuré, waxal ak
Dama ne waxoo dëgg.
Fatima. Ma ne ko Diouf saasi saasi boy la bak saasi mandoo yi. Eh, fi nga dëkk, fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga la takkee. Dina la teral ba nga tedd te dara du yëngu.
Waaw.
Dama ni la mayal sa noonu ni ndox mar na ñoo naanaa. Bu leen jëndal kiram, jox leen ay sasi.
Yow dama ne la may ma yow géwél baay.
Tu dis quoi?
Yaa wax loolu. Man géwél laa ci bete bete. Ñaari gawloo ba bokk jur. Soo gi liggéey gërëm tigi Sàmba. La toro bu saa sukk paate Sàmba la gànju leen.
Arrêté
ma parce que bu kaar ba ñu bënn ca waay yow. Ba ñu tuq ba ca.
Ablaye Mbuubay sama maam may jàll mu ma jàll ci am jàll ma ca ayra jàll mu neex maa woo.
Déggal ma loolu.
May ko duwe gi Njaay ma dikke Sàmba naam xaar Njaay sama maam. Ma isatu Alaaji ma jaxati mbub eh. Arrêté.
Yow mii nag yaa war a arrêté.
Abi Seck wala la doo ñëw sama kër sax di ma andi problème.
Man wax ci sax laa amul temps, xoolal man amal naa leen. Ndax li ngeen di wax dara amu ci.
Ba nga waree dema
Waaye dimbale leen ma. Foofu rek.
Eh, kii dafa soxor ah. Non, attends, kii ku soxor la. Kii de siisu.
Fati, arrêté nag parce que maa ngi bëgg a yéeg. Te yéeg ma yéeg ni du ma arrangé, xam naa li ma la wax.
Xoolal.
Xoolal bu tax ma déconné fii, bëgguma loolu.
Kura nañ ko waxtaane rek.
Waaw eh.
Xam nga lan la, yow yaa ma gën a xam ne xew ci dëkk bi nag, tendance la, xam nga xale yi nii la ñuy def, sama morom yëpp nii la ñuy def.
Nii nga koy tendance.
Bàyyi ma.
Eh, tàngal nga ko de. Eh Fatima, xool mos. Non, sa morom bi. Man li ma jógee sama kawal ba premièrement rek. Première bêtise rek mooy na ma jógee mënoon naa rek sama tànk damm. Eh Fati.
Kura nag li ma def dara nekku si ndax ñëpp noonu la ñuy def kuñ fi may 500 000.
Yaakaar naa ni ñoo ko gisandoo. Ah, lii nag la leen waa Arcos Dakar indil. Yi am na ci lu bari loo xamante ne nag bu ñu bàyyee soxna si dina ko leeral ba ñu xam li ñu def am na wala amul. Tendance la wala du tendance, buzz la wala du buzz, loolu dañ koy bàyyi ak ñi nga xamante ne ñoo yor émission bi.
Prestation bi am na solo, am na doole te reflété na li nga xam ni rek moom mooy suñu société. Mbokk yi, ma leen di wax rek ni réaction yi nag commencé na, waaye mën na continuer ci suñu numéro Facebook bi nga xam ni léegi ñu affiché ko ak nag numéro WhatsApp, autant pour moi. Mais mun ngeen ñu xool ci Facebook RTS 1 Sénégal, ci YouTube bi ak ci Facebook bi mun ngeen ñu am en direct. Di gërëm ñi sant ñëpp ñi nga xamante ni rek ñu ngi seetaan. Xalifa, ginnaaw bi ma la dalalee jàmm, di la laaj loo xalaat ci thème bi muy warugar ak waa Arco liñ fi joué.
Jërëjëf soxna Fama. Bi ma nuyoo téléspectateurs yi waa RTS ak sama mbokk yi ma bokkal waxtaan bi, imam ak sunu ñaari jigéen ñi. Casting bu am solo nga def parce que ñi làmboo wax ji yëpp pratiquement woo nga leen. Di rafetlu encore Arcos ni mu introduire parce que toujours ñoom dañuy yombalal dugg si bi, ndaxte li nga xam ne moom lañ gis léegi nii lu am la ci fan yi ñu génn wala ci weer yi wala ci at yi, mu ànd ak jógu réseaux sociaux ba tax manipulation yi ñu ciy gis dañ koy gis également ci wàllu sëy, ci wàllu bu ñuy joxe warugal. Warugar nag ñu koy wax la dot ci tubaab, nekk na loo xam ne dafa laalantoog dundu doomu aadama, parce que xam nga doomu aadama dañ ko mooñ pour ñuy bëggante. Mbëggante fu société am rek nit ñi dañuy bëggante. Bu ñu bëggantee aussi dañuy defalante lu baax, ay dañuy defalante ay baax baax. Boo wëree àdduna bi yëpp pratiquement lu fa am la. Buñ ko doon xool ci wàllu nasaraan yi, am na benn livre bu ñu tuddee Le Rouge et le Noir, ñu ngi ciy wax ci mariage u nawle, mariage u convenance. Boo xoolee également ci fii ci Afrique, Nigéria am na benn bindikat bu tudd Wole Soyinka, bind na benn livre boo xam ne Le Lion et la Perle, boo xam ne am na coowal dot, coowal joxe warugar, xale bu jigéen boo xam ne dañ ko bëgg a tax mu ne moom il faut ñu joxe warugar bi ki ko bëgg a takk. Boo xoolee également ci sunu sous-région bi, am na benn livre boo xam ne xale yi jàng yëpp xam nañ ko, Sous l'orage bu Seydou Badian, boo xam ne aussi amoon na lu waree lu demee noonu. Léegi boo ko xoolee ba ci biir, neexal la boo xam ne ku bëgg ki mu bëgg, góor gu bëgg jigéen, ay góor goo xam ne dafa bëgg a takk jigéen, moom da koy jël pour jox ko ko, pour jox ko ko, pour rafetal, pour neexal sëy. Maintenant nag ci loolu am na lu bëri loo xam ne da ciy làmboo, da ciy laxasoo. Parfois mën na indi Sëy boo xam ne sëy yu matérialiste la, naxante da ciy am, parce que xëy na ku jigéen ki bu dul woon liñ ko war a jox wala ki ko war a jox lim koy jox ni mu toll, xëy na bu dul woon loolu du sëy ak moom.
Waaye ku góor ki tam, ku góor ki tam mën na koo yéene, nopp ko, yéene ko alalam, du dëgg déet wala?
poison la sax boo xam ne
Ah, tamit attention ah.
Ku góor ki
Ah, ku bëgg a maye de, ku bëgg a maye. Waaw.
Ku góor ki, xam nga li may wax bokkul ak loolu. Xam nga ku góor koo xam ne daf la bëgg nga bëgg ko, lu mu la yéene rek mën na nekk. Mais ku góor koo xam ne daf la bëgg, mbëggeel gi newu fa.
Ci yow.
Waaye nag ku jigéen ki.
Waaw, ci ku jigéen ki.
Soxna Faba, mais amul naxante, am na jigéen ñu bari ñoo xam ne xëy na bu fekkoon ni du liñ leen di jox moo toll ni mu toll, du ñu sëy ki leen di takk.
Waaye nag waa ji nag lu mu nangu nag ñu teg ko ko.
Mooy warugar mën na ubbi buntu boo xam ne na mu toll moo tax buntu bi ubbeeku, waaye du mbëggeel a tax.
Kon nag Kon nag léegi xaaral ma jox
buntu bi ubbeeku. Te loolu dina indi ay jafe-jafe yoo xam ne xëy na bu ñu duggee ba ci biir émission bi dinaa ci ñëw.
Waaw, incha Allah damay jox parole ki nga xam ne rek moom mooy Neexu Seen. Neexu nag ma leen di bëgg ngeen dalal ko ba mu neex, ndax turam rek dafa neex. Ah, Neexu, tey bu waa ji jëlee 2 million jox la ko, yaay ji woola ni la Neexu kay yóbbul ñu ko, naka lañ koy faram fàcce warugar boobu?
Salaamaaleykum Fama.
Aleykum salaam.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi.
Sallallahu.
Di sant waa plateau bi nag, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox loxo. Di sant nag sama borom kër bi ma waajal, Alaaji Abdu Sëñ Babacar.
Dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla moom it mu yokk lool.
Amiin.
Ndax damaa bëgg mu yokk daal. Nga laaj ma nag ci lu ma mën a wax, ndax loolu rek mooy sama liggéey. 2 million moom buñ la ko joxee, xam nga dafa am wareef. Am na may gu jëkk, am na warugar, am na wàccaay, am na robe de mariage, am na añu takk, am na mbërëntal. Man boo ma joxee 2 million, dinaa la jox reeru góor bu góor ak bu jigéen 40,000. Danaa njukkal warugar wa 10,000. Danaa la jox paas, danaa la jox guro, dinaa la jox liminaat, danaa ñamali bàjjan ya, danaa ñamali jaam ya. Ci boo ma joxee 2 million. Faama.
Yow bu ma léegi yow loo may delloo, yow mi nga xam ne yow yaa jël si 2 millions bi?
Man mi jël si 2 millions yi, boo ma ko joxee.
Waaw.
Booy dem, comme ni mu ko waxee, dama lay jox paas. Soo ma ko indilee jox ma ko 2 millions yi. Comme neexu ni mu ko waxee, dinaa la jox paas si 2 millions yi. Su ma la joxul 200 000, dinaa la jox 20,000 la paaseel. Des fois nga joxe 20,000 ñu duñ ko jël. Des fois nga joxe 200 000 ñu duñ ko jël. Te di nga may jaam géwal ba ko indee di nga génn bu dee 10,000 wala 6,000 ko maa la ko jox paaseel.
Dëgg.
Waa ci ni mu ko neexu faram fàcce, ki ñuy takk moom lu mu ci am?
Ki ñuy takk.
Waaw.
Li mu ci am.
Waaw.
Ki ñuy takk.
Gannaaw sag bi ci réseaux sociaux yi nii.
Waaw.
Moom lu muy téye tëdd ne lii moom maa ko moom.
Li muy téye mooy wan ni la fa des ak nu mu mën di tolloot, yaayam dana ko doublé. Xam nga tax ma wax la loolu?
Yaayam daf koy doublé jox ko Wala da koy doublé jox ko.
Dana ko doublé. Xam nga luy doublé ba? Tey bis boo demee bay xew, bu ñu la joxee 2 millions, presque delloo nga 300 000 wala 200 000, lu fay des?
Wala Million ba.
Xam nga la fa des bareetul. Million baa fay des.
Million ba ngay delloo.
Million ba ngay delloo. Léegi boo delloo million ba, tey jii ngay xew, di nga yóbbu ay añ.
Di nga yóbbu ay.
Di nga def robe de mariage, dina sañse def tàntam, la nga ko joxoon jeex na.
Boo dajee góor gu baax nag, bu yëpp paase na mu wóolu.
Mu dolli la.
Enveloppe.
Mu dolli la.
La ngay def, góor ñu baax ñaa ngi.
Mu dolli la ni la maa la dolli lii. Waaye bu la joxee, bu la joxoon 2 millions wala 3 millions du la doy. Bis ba di nga ca tegaat 2 millions wala nga tegaat sa 3 millions yooyu.
Mais sa Xalifa, société bi métti na de. Damay nuyu imam, waaye nag may wax ne rek imam Abbé Alphonse moom tamit dafay bokk ci waxtaan bi. Ma ciy gërëm bu baax nag Anne Marie Gomis mi ci njàppandal gi. Léegi rek ci kanam su ma paree ci imam, damay jël ki nga xam ne moom mooy abbé, moom tamit ci waxtaan bi la bokk. Imam, gars yi am na lu ñu commencé wax, waaye ci dëgg dëgg diine l'islam, lan mooy wareef bi nga xam ne bu amul sëy ba du am?
Gannaaw muslu ci seytaan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa ali, nuyu mbokk yëpp, di kontaan ci li ñu gis nii nga xam ni dafa feeñal li société bi di dund. Bala may dugg ci wax ji, di wax ni man bu ngeen ma bëggee Defal sargal, da ngeen di wax eskay, eskay, eskay.
Eskay, eskay, eskay.
Waaw, nii rek doy na, doy na ci man. Bu ko defee, li ñu wone fii, kooku du lislaam. Lislaam, xam nga, système social la boo xam ni dafa am léppam, jëggaaniwul dara. Bu dee can bi, can boobu symbole kese la ci lislaam. Góor moo koy joxe, jigéen du ko joxe. Góor gi koy joxe ci lislaam, góor mooy kilifa, moo war dundal, mooy sàng, mooy wuti di joxe. Jigéen dafay toppatoo, di yaxanal. Premier engagement bi mooy can boobu, mooy lii ma joxe, mooy wane ni li feeg ñu ngi nekk, li feeg maa ngi am xel, di am kàttan, loo soxla maa ngi ci, loo bëgg maa ngi ci, ci sa waaw lay dox, ci sa faj sa aajo lay dox. Bon, symbole boobu rek la, boo xam ni itam amul séddale joxe. Yàlla dafa ni kooku 15 sax araam nañu génne ko ci. Bu ñu yëkkatee can ni million bi yàkk moom.
Mooy ci jàkk ji.
Can yegg seeguma foofu, dama bëgg mu leer ci can rek, comme li ñu gis fii. Bu ñu yëkkatee can joxe, xam nga dañu séddale, séddale, wax ni ñu ngi séddale, joxe naa fóon, joxe naa limonade, joxe naa nangam. Bu fekkee ci can bi lay génn, kooku daganul. Can bi, jigéen bi ñuy takk, moom moo ko moom. Mooy seet ku ko neex mu jox la, ku ko neexul du la ci jox. Loolu mooy lislaam, di li Alquran wax: "In tibna lakum minhu shay'an fa kuluhu hani an maria." Yàlla mu ne bu ko neexee moom, mu neex ko moom, mu yëkkati dara jox papaam, mu ne lekkal, lew na, dagan na. Mu jox borom këram, lew na, dagan na. Ku mu ci jox, lew na, dagan na. Mais bu génnee loolu rek, bu fekkee nag nit ñi ñoom ñoo koy séddale, wax ni il faut ñu joxe ci paas, il faut ñu génne ci lii.
Mais li ñuy joxe ci jàkk ji moom, moo loolu naka la tudd?
Li ñuy joxe ci jàkka ji, can la ñu ko tuddee. Mais suñu société dafa nekk société boo xam ne, xam nga, wax naa ni la l'islam système la. Sëñ Cheikh dafa daan wax toujours, ñun dañ nekk ci dëkk boo xam ne aada dafa not diine.
Dëgg la.
Système u l'islam day dox ni, aada bi di dox ni. Ñu teg tànk ci l'islam, teg tànk ci aada. Loolu ñuy joxe ci jàkka ji ni mooy can. Can ca dëgg-dëgg, bu ma ko bëggoon firi, firi bu simple rek boo xam ni bii day leer, mooy la nga xam ni tey bu fase doon am, loolu la nit ki di wax: "Delloo leen mag." Est-ce que 3000 yi joxe ci jàkka ji la ñuy laaj? Dañuy laaj, comme ni mu waxee léegi, 15 millions yi, oto bi, terrain bi.
Ah, loolu de dina metti.
Loolu nag mooy can ci
Loolu day metti de. Ah, wax dëgg Yàlla nag, oustaz nag, loolu moom day metti.
Dañ ko war a delloo.
Non, dafa am foo xam ne bu ñu fa tolloo dañ koy delloo.
Duñ fa toll sax, ndax fi mu ne ñun dañuy defar sëy yi rek. Buñ fa toll
amee, dañu koy delloo.
Oustaz, bu kenn delloo dara, na neex rek.
Incha Allah.
Waaw, léegi nag damay ànd ak régie bi, ñu dem seeti RTS Matam, fekk fa Fatoumata Bandel Ba ak équipe bi mu àndal, ndax mbokk yi, micro trottoir bi foofu la jóge. Di ci gërëm nag bu baax suñu directeur général Racine Talla, ndax nee naa leen dooley jën ndox. Ñun RTS ñu ngi fu ne, bu ñu kenn catu, waaye ñu ngi fu ne ci àddina bi, ñu ngi fu nekk ci Sénégal. Loolu nag dañ ciy gërëm ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo ko fi indi, muy directeur général Racine Talla. Fatou Banel Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu dem nag ànd ak Fatma ak régie bi, xool élément bi nga xamante ni moom mooy le Vox Pop, ñu xool waa Matam lan la ñu wax ci suñu waxtaanu tey bi.
Mbirum premier cadeau ak maye bu njëkk bi moom, jamono ji lëmbe na Sénégal. Mais nag dafa fekk ni tendance la ko nit ñi bëgg a def ak nouvelle génération bi nga xamante ne ni, surtout génération 2000 bi, na ma Yàlla jégal, ñoo gën a jël tendance boobu noonu quoi. Waaye nag Yàlla bëri na sutura, am na ay jigéen yu baax ñoo xamante ne nii seen yoon nekkul ci loolu, waaye am na ñoo xamante ne ni moom gis leen ma moo leen ci dugal par force. Boo ñëwee tey di leen ñaan ci soxna tey, boo leen mënul may cadeau bu duuf, mënuñu laa sëyal, parce que am na ñoo xamante ne dañoo matérialiste. Loolu am na ci génération bi. Fii ci Fuuta moom, wax dëgg Yàlla, cosaan bi ba léegi mu ngi fi. Waaw, parce que fii moom yaakaar naa li ñuy laaj dañ koy teg ci yoon, parce que nag sa soxna lépp loo ko defal jar na ko.
Nit nag moom jàkka ja xaw ma ñaata moo fay dem, parce que takkaguma jabar, xaw ma 13 000 mooy dem jàkka ja, xaw ma 150 000, xaw ma 100 000. Mais bu fekkee yow xool nga ba mu doy la ngay may sa jabar, loo ko may loolu dagan na.
Maa ngi yedd sama mbokku jigéen ñi. Ku la may 200 000 ak ku la may 500 000 ak ku la may 100 000, xam nga ki la may 100 000 dina la teral, dina la tegal, parce que ku la dig, ku la may ndekki dina digaale na añ. Bu ñu xool borom 500 000 yi nga ne wuyaa yow tam ma am 500 000, du noonu. Soo amee 100 000, xam ne 100 millions mën nga si dund ba ilaa yow ma dina fekk doo sonn. Fekk ki am 500 000 gënu la te du la gën abadan daa yi. Man maa ngi koy sama morom jigéen ñi, ku leen may premier njëkkee 1 million bay 2 millions bay 100 000 sax, sant na Yàlla. Xam ne borom 100 000 bi la la ko Yàlla may, te ki may 1 million bi gënu ko.
Xam nga moom waa Fuuta ak Dakar bokkuñu. Dakar moom par exemple da nga gis ku jël 2 millions may cadeau. Yow moom nga yor sa 50 000, mun ngaa kii, mun ngaa def sa 50 000 bi. Mais man moom du ma def nu ma mulul.
Ah, man premier cadeau moom li ma ci xalaat instant bii, jamono ji métti na, doy na waar, dafa changé te léegi risque yu ne am na ci. Man moom sama wàllu paar la, man sama doom ku ma ko gis mu bëgg ko, ma am ci yow confiance, dama lay jox rek sëy te Yàlla tax. Fii ci Fuuta moom li ma ci xam bariwul. Fuuta moom vraiment li ma ci xam bariwul, ndax ñoom dégg naa ñoom seen maye méttiwul, xëy na yebbi bàyyi métti, waaye ñoom seen maye métti comparé wook Sénégal, yooyu suñuy laaj 1 million ñii 500 000. Ba tey daal Fuuta moo gën a sedd. Jeunesse bi li ma leen di conseillé, ñu dal te teey, parce que violence bi bari na te xaalis mooy indi lu ne. Boo xoolee crime yi fi am yëpp ci xaalis lay jóge. Nag ki nga gis nag nga bëgg ko te Yàlla tax, boo leen tàqalikoo da ngeen di tàqalikoo te Yàlla tax. Duma la laaj dara, sëy rek te Yàlla tax. Man daal conseil xale yi loolu laal, nañu sëy te Yàlla tax. Seen waajur yi tamit delloo ci seen xel yi, xam ne àdduna bi metti na, violence yi bari na, loo fi gis rek alal xaalis moo koy joxe. Xëy na bu ñu éviter laaj yi lu bari na.
Jërëjëf Fatou Banel Ba, reportage bi am na solo torop. Mbokk yi, kontaan nañu ci waa Matam yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp nag ci biir Matam, ndax nag ñu ngi gis ñuy réagir bu baax ci li nga xam ne moom mooy WhatsApp bi. Kontaan nañu bu baax. Balaa may ñëwaat ci plateau bi rek pour ngeen wax yéen tamit li ngeen ci xalaat, damay jël Abbé Alphonse, ndax nag ñu ngi gis ñuy réagir bu baax. Abbé Alphonse, kontaan nañu bu baax. Balaa may ñëwaat ci plateau bi rek pour ngeen wax. Abbé Alphonse, ñu ngi lay dalal jàmm di la nuyu. Abbé Alphonse. Waaw, dafa mel ni Abbé Alphonse mi dégguñu. Abbé, kon ñu xaar tuuti rek technique pare li mu doon def, ñu dellu si waat nag ci li nga xam ni yéen mooy seen métier, ndax ba léegi déggaguma loo xam ni war na tax oustaz mi génne yaram bi dóor leen.
Ñun nag boo bëggee dégg dëgg, millions yu bari yooyu ñuy wax moo ñu arrangé ñun géwël yi. Millions yu bari yooyu.
Waaw.
Ñuy maye moo ñu arrangé ñun géwël yi.
Ndax lan?
Parce que bu ñu yóbbu tey, bu ñu yóbboo warugar ñu joxe ay millions, dañuy génnee suñu cër, ñun loolu la ñu am kuy woddoo làmmiñ bu noppee rafle. Yàllaa ñu ko jagleel, kenn mënu ci dara. Millions yi ñuy maye, bu kenn boo demee Fuuta ak Dakar, boo ne dañ ma maye ay millions, yebbi bàyyi metti la nga yebbi, ñoom ñoo la ko jox. Ka nga ne bu ëndee gura kese may ko sama doom, bàyyi bi yebbi bàyyi metti, ndax yebbi est-ce que danaa jox loo ko yebbi jee? Bu la ko joxul di nga ko am. Bu la joxul loo yebbi jee doo ko am. Nañ leen waxante dëgg. Gis nga fi jamono ji toll ak nu muy doxee. Man li ñuy def ni sax jëlee ma ko tendance. Nit ki loo am ngay joxe, loo amul doo ko joxe. Loo am ngay joxe, loo amul doo ko joxe. Ku am jigéen te bëgg ko, bu la neexee may ko 10 millions, soo ko amee mayel 20 ak kër jigéen lu ko waaye jox jomm ko.
Ah.
Waaw.
Ngeen loolu de. Ndey Bongo tey lii nga wax.
Waaw, jigéen lu ko waaye jox jomm ko.
Mais neexul.
Maye leen 10, maye 20, 30.
30 millions bari na de.
Nan Maye leen.
wàññi ko.
Xam nga man ni ma ko gisee.
Ah.
Ca jamono ju njëkk jaag léegi c'est pas la même chose.
Bokkul.
Dëkk bi dafa laaj.
Dëgg dëgg.
Man duma jël, man duma seetaan sama doom di may benn jigéen 10 million. Xam nga jigéen dara jomb ko, waaye man duma sama doom duma ko xool muy jël 10 million di ko jox benn jigéen. Am na fu mu xaj. Sëyu yàgg ya ak sëyu yéegi yi du benn.
Mais
Mais neexu neexu, dama lay contre de.
Dama lay contre, xam nga tax ma lay contre?
Doo ma contre.
Xam nga tax ma lay contre? Yow tey bu nit jógoon andi la 10 millions di ko may sa doom, doo ko ni delloo ko. Doo ko ni delloo ko.
Nga boole ca furna jàmbaar, boole ca gaz bu ndaw. Teg ca tubaarkàlla ci gis nga may gu dëkk, sëy bu dëkk ma ko gën Juróom benn xoola gis nga
D'accord ma ak moom de. D'accord ma ak moom.
Lu tax d'accord?
Tey bu góor jógee woon ci àll ba ñëw di may doomam 10 millions, barke yonent du ko delloo. Du ko ni yóbbul. Du ko Du ko yóbbu.
Loolu tam dëgg la de. Loolu tam
Da koy jël.
Déedéet.
Da koy jël neexu.
Gis nga man avion sa may ko sama doom, dara jomb ko. Waaye gis nga man may gu dëkk, sëy bu dëkk ba ma ko gën a.
Waaye yow neexu, loolu kenn waxatu ko ci sëy gu dëkk gi, mais xam nga lu ñu bëgg a wax. Tey jii man sama doom bu doon bëgg nit, ma woo la ne la neexu nangam laa am.
Jigéen day jël yóbbul ko waru gar may ko 10 million.
Waaw.
Ñu teg te 2 fan ñu ne sëy ba tas na. Kon sëy ba barkeelatul, million yaa barkeelatul. Jigéen dara jomb ko. Man dem naa ci warugar woo xam ne 7 million la ñu indi. Bi nu toogee di lijjante la kanu ko indi duggaat ci biir néegam ne barki démb diw lan 10 million lañ ko jox, génne 3 million teg ci jaa bàgg jamaa ta bàgg ba du jamaa du dara, mooy jaaro ñeen fukk yi. Barki Muhammad, wallahi azim.
Nax na ko di.
Nax na ko.
Oh.
Sëy ba matul 3 fan mu ne na bu ma waaji. Kon góor ñi bu nu amatee seeni million nanu seet fa nu koy def. Am na solo.
Waaye xam nga lu tax li kii wax am ndey bongo wax am solo. Ni joxalante boobu bu ñàkkee yéen tam di ngeen chômer de.
Kaay nag ma xamala ñaari baat. Man ba tey jokkalante bàyyiwuma ci géer.
Kaay nag, waaw kay.
Damay ànd ak géer.
Waaw.
Dem liggéeyal ko, mu dem ba mu yàgg na ma neexu, ma ne ko mu ne ma gisatuma. Ma ne ko may ma ma dugg ruq bee.
Waaw.
Dem ruq bee tasaare ruq boobu ñu baatara ma baatara ma ñëw sukk ci sama géer. Bu ma paree suude foofu ba mu baax, boo léegi bu ñu demee waxtaan ci suñu biir.
Neexu. Côté boobu moom dama fay ànd ak moom ci loolu. Waaye tamit ci la. Ndax tey da ngaa sa giir da ba àndeeg sa nit, loolu mooy mën sa nit. Soo àndeeg nit nga xam ni fii sa defet nga defet nga fi defet la fiy bañ, yow war nga koo xeex ba du fa am defet. D'accord naa ak yow ci côté boobu ba tey. Xam nga leen rek laa d'accord wul ak yow. 10 millions.
Est-ce que xam nga ne jigéen boo ko joxee 10 million waru gar bu subaam jàmm ndayam a ngi xaar 60 junni, 60 million yoo ko jox.
Su ko amee joxe ko rek.
Waaw, loolu kon du indi problème.
Su ko amee joxe ko
Léegi loo ko lu tax nga ne day xaar loolu, lu tax mu koy xaar?
Lépp mbiri jigéen la. Doom ja barki démb lañ koy indi 10 million.
Waaw.
Ñun géwél yi sax dañuy daal di soppeeku dem wuti ay takk yu takkaay yu bees ak ay col yu bees.
Pare xew mi.
Pare xew mi parce que yaakaar nañ fa dara. Yenn saa yi nag nga séntu weer mu kaami. Boo demee joxe sa doom joxe 10 million nga dem sa joxoñu la añ bu baax bu sobaa sëy ba yëngu de.
Waaye neexu. Man de xam nga damay dégg taasukat yi di wax benn wax. Dan naan kër gu junni nekk.
Taasu ko ma dégg, taasu ko ma dégg. Mu ne?
Kër gu junni nekk.
Waaw.
Nga dugal fa junni sa junni pertul. Kër gu dara nekkul nga dugal fa junni sa junni perte na pertul. Maa bañ ma lànk.
Ah, lu tax?
Pertul.
Ndax?
Bañ naa loolu. Mayel 10 millions nag d'accord naa. Mayel jigéen 30 millions mérito na ko. Jigéen lu mu góor def Da ngeen may déglu de.
C'est que yow fi nga yéegal baar bi dafa kawe de.
Damay am na xam damay bañ.
Waaw, ñëwal.
Waaye nag bul joxe sa 10 millions sa famille di ca séentu dara. Bëgguma loolu. Bul joxe sa 10 millions parce que sëy du teraanga du force. Teraanga existé wuñ ko ci sëy.
Mooy loterie bi ngay bi ñuy wax loterie bi.
Comme may na ma 10 millions.
Waaw.
Sa yaay taxaw, njëkkee taxaw naan may nga fa 10 millions dañoo war a dem mu teral ñu. D'accord ma ñoom ak ci ñoom ci loolu.
Waaye moo fi am nag.
Loolu moom d'accord ma ci.
Mais Khalifa, psychologiquement lan mooy xew ci boppu acteur yii yëpp bu yi xewee géwél bi ñu woo ni ko kaay faram fàcce, waa ji nga xam ne dañ ko ne foo jaar yóbbu 5 million mbaa 10, ak jabar yaayu doom ji nga xam ni moom dafa toog xamul ñu loolu ñooñu lu ñu nar a indi, mu toog di mathématique. Ndax kat ñii bu ñu indee 10 kon yow foog nga préparer yeneen 10 yoo teg à côté pour say réaction te xamuloo ñii nu ñuy ñëwee. Nit ñi seen xel moment yooyu lu ciy daw avant xew bi.
Ku ci nekk rek am na loo xam ne sentiment la booy am bu bokkul ak keneen ki. D'abord pour géwél bi nga xam ne moom mooy yóbbu. Moom am na lu mu ciy xaar parce que moom ni mu waxee. Su sama ñaari jigéen ñi mooy risque bi la ñuy xaar, maanaam ñoom bu ñu def bu ñu lu affaire bi gën a duun rek li ñu leen di jox commission gën a bari.
Mu gën a baax.
Donc ñoom li leen intéressé mooy na waru gar gi bari.
Parce que bu ñu demee, xam nañ ni bu ñuy dem di yóbbu gunge ki nga xam yaayu ki nga xam ne moom mooy yóbbu warigar, ñoom dinañ leen leer ni dina am lu ñuy ñëwaale lu am solo. Te li yaay ji gën a joxe, li mu gën a bëri rek, ñoom li ñu am gën a bëri.
Ñoom sentiment de kontaan rek ak récupération lañ am.
Waaye parce que liggéey la.
waaye yaay ji nga xam ne Léegi yaay ji joxe 10 millions yi.
Yaay ji joxe ji.
Waaw.
Moom aussi, ci suuf am na lu muy xaar pour la plupart du temps. Parce que tamit man li ma gis mooy ñoom ñaar, comme dañu nekk ci système bi, parce que système la en réalité boo xam ne jigéen ñi ñoom ñoo ko jël, ñoom ñoo ko tabax fii ci réew mi, ñoom ñoo ko jël en otage. Ñi ñëpp, soxna Femme, sëy yi, coow li muy bëri yëpp, pratiquement góor ñi bëriwuñ ci ay pouvoir fii ci Sénégal.
Parce que am na léegi nii ku may
Jigéen ñi ñoo, góor ñi mbiru jàkka la ñuy réglé.
Waaw, dëgg la.
Gis nga, bu weesoo jàkka ja, yeneen yi xew yëpp, nañuy nasee sëy bi, nañuy waxtaanee, nañuy yóbboo warugal yi, ñaata la ñuy joxe, bu ñuy joxe ji nan lay demee, lépp pratiquement jigéen ñi ñoom ñooy nas.
Dañu bari pexe.
Dominé nag góor ñi.
Dañu bari.
Alors yaayu kii joxe.
Xaaral ñu jël abbé balaa muy gën a tard, parce que abbé moom tam dafa bokk ci waxtaan bi. Abbé Alphonse. Maa ngi lay nuyu bu baax, ci kontaan dalal la ci émission Li ci biir sëy. Bi ma la nuyoo ba pare, ma lay laaj, abbé, église lan la wax ci dot, li nga xam ni moom mooy warugar? Maa ngi lay nuyu bu baax, ci kontaan dalal la ci émission Li ci biir sëy. Bi ma la nuyoo ba pare, ma lay laaj, abbé, église lan la wax ci dot, li nga xam ni moom mooy warugar?
Lu am solo ci jamono ñu mën koy waxtaanee ci Sénégal. Alors ci wàllu jàmm bi nag, ci wàllu ci li ñuy oowee dot de, jàmm bi ci boppam nekkul ne dafa imposé, maanaam
Abbé, yaa ngi may dégg? Maa ngi la doon dégg, mais xam naa ni am na ñu benn kii bu ndaw bu ñu bëgg a réglé waat. Télé bi la ñu bëggoon nga wàññi rek, bu ko defee retour bi ñëwaat, ñu dégg la bu baax. Abbé, wàññil télé bi bu baax a baax a baax, wala sax nga fay ko, parce que ñu ngi lay dégg. Xalifa, àggalil ñu abbé pare réglage am, ñu ñëwaat ci yow.
Waaw, dama doon wax ni ku jigéen ki nga xam ne moom mooy yóbbu, yaayu ku jigéen ki, yaayu ku góor ki, moom am na lu muy xaar. Moom yóbbuwul rek noonu, moom jàpp na ni sax ab investissement la, parce que am na ab bésu yebbi boo xam ne ñu ngi koy xaar.
Moo tax ñoom ñi, xam nga lu ñuy wax nee nañ doom bu jigéen pertement la.
Te bés boobu Waaw, dégg naa ñu koy wax.
Loolu la ñuy wax ñoom.
Doom bu jigéen pertement la, ci doom bu La ñuy investir.
Yow imaam, ñoom loolu la ñuy wax. Waaw.
Léegi ki muy indil moom, parce que société ngistal lañ nekk, jigéen ñu baal ma, parce que ñoom ñoo ko bâtir, ku ci nekk day xaar bésu doomam. Alors société ngistal boobu moom mooy waral ni ki ñuy indil moom jàpp na ni daf koy def question d'honneur, parce que sànq am na ñoom ñaar ku ci wax ne bu ñu la yóbbulee lu ñu yéenee ku jigéen ki mën nañ ko yóbbul, waaye waruñu imposer en retour ñu teralaate. Mais teralaate bu amul ñoom ci ni ñu defaree société bi, mais sëy ba du neex. Kay sëy day am problème ak goro, am problème mu ki ay njëkke. Donc dama bëgg ñoom ñu bañ a toog ci télé bi vraiment di nax sénégalais yi.
Yóbbu naa warugar.
Waaw.
Bis jot ñu war a xew, barke Mouhamed, yóbbu naa lu mat 1 million warugar. Bis jot ñu war a xew, yaayu xale bu góor ba amul, yaayu xale bu jigéen ba amul jofe. Li naan géwal mooy defar waaye mooy yàq.
Dëgg la.
Géwal mooy defar waaye mooy yàq. Gis nga, xaalis téyewul sëy bi, wax ju neex ak suñu borom mooy téye sëy. Ba ma demee bu amul lu mu joxe, waaye li naan boo yoree 10 000 sax war koo joxe teraanga am. Yow géwal ba taxaw, am na nooy waxe, am na nooy defe ba un 10 000 yooyu boo ko joxee dina mel ni 1 million ba doublé nga ko, dina mel ni 1 million ba nga fa yóbbuwoon doublé nga ko. Looloo tax ma ne teraanga ci sëy du force, du dang maa jox. Yow tey mën nga maa jox 1 million may ko sama doom, ma war a yebbi bis ba jot, aw ma lu ma yebbee, aw ma ko, du ma ko sàcc, du ma ko lebi, li ma am laay génne. Mais nag kay taxaw dina defaral noo fekk mu mën a wax. Mën la koo defaral.
Waaw. Léegi nag dañuy dem ci seneen suñu rubrique boo xam ni moom mooy Dund naa ko. Mbokk yi, nee naa leen lépp luñ fi waxtaane rek dañuy indi ñu ko dund. Suñu paree tam ñii ci plateau bi wax expérience bu ñu mës a dund ci li nga xam ni moom mooy waru gar bu neex wala bu métti, kenn du wax sax bu naqari, mais bu métti. Ñu àndaat ba léegi ak RTS 5 Matam, delluwaat seeti équipe bu Fatou Banel ba ñu xool Dund naa ko bi tey naka la ko waa ji dundee.
Man nag maa ngi tudd Cheikh Seck, nekk fii ci Ourossogui, mais Touba laa dëkk. Waaw, sama mariage ci wàllum premier cadeau moom, Yàlla dafa dogal sama diggante ak sama soxna dañoo doon loo xam ne ni maanaam moom papam ak sama yaay dañoo bokk ndey ak baay, puis sama doom nijaay. Yàlla dafa def nag man jeune la, ma tuguma sax am soxna.
Mais sama waajuru góor depuis 2012 la génnoon àdduna. Yàlla dogal man ma nekk ak sama waajuru jigéen rek fi mu toll nii. Heureusement sama waajuru jigéen man fi mu toll nii man rek maa ko mën a jàppale. Yàlla dogal ñun rek ñoo nekk ca kër ga. Sama nijaay jooju bëgg lu baax ba tax mu ne léegi day jël doomam bu jigéen boobu jox ma ko, mais jox ma ko ngir man, daf ma ko jox ngir sama jëmmi yaay ak li mu bokk ak moom ndey ak baay. Léegi bi mu defee loolu, man maa ngi nii damay baana baana rek, ambulant la, awma xaalis. Mu ne donte que amoo, damay jël li ma am ma def la ko, ma def ko ci, ma may la ko te Yàlla tax, ndax xam naa ne amoo, ndax maa la war a jàppale. Bi Yàlla dogalee nag dund nañ, mais yaakaar naa un an sax dunduñu ko man ak moom, parce que biñ dundee yaakaar naa 6 mois lañ dund. Ma dem fi Touba, ñu gisante benn yoon lañ gisante. Bi ma dellu si waatee Ourossogui ci koor gi passé, première comité defuñu lu may ñu toog ba yàgg, ndaw si di ma woo di jéem a indi ay affaire daal, di ñaan baat ak yooyu. Man nag bi ma xoolee loolu, ma woo ko ne ko lan moo la dal ci li ngay def? Mu ne ma li may def man xam naa ko tam maa ko tey. Damaa gis ne sama diggante yow xool naa bu xool gisul, parce que daal affaire alal la ci doon xool, te yaakaar naa sëy moom du alal, sëy alal alal yoru ko. Biñ koy takk moom la ma ci def li ma la wax léegi rek, nee naa la man jeune laa, Yàlla xam ne ne amaguma. Kii ni ma tuddee nekk fii nii moom moo ci def la mu ca def. Man damaa jëloon li ma am rek jox ko, jàppale leen ko, parce que man amaguma dara, man gone ko ndaw laa. Mais bi loolu amee, man samay waajur rek laa nekkal. Ginnaaw Yàlla bu ma ko wàccee sax samay waajur a tax, ndax ñoom laa ci dégganteel ba ne ma wàcc ko. Mais nag bi loolu amee, bi mu defee loolu, papaam ci boppam moom moo war na woo gone gi toog waxtaan ci ak moom, mais defu ko. Man dama daan woo ndaw si nekk ndaw si xaw ma nag du doon farantu, xaw ma qu'est-ce qu'il y a, parce que dama koy woo 23 heures ba ay 0 heure muy nekk en communication. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma sama communiqué bu ko lijjanti. Bi ma bu ko lijjanti, ma ne ko dëgg la. Ma woo papaam wax ko, papaam ne ma wax na dëgg, ab communication am sa yoon newu ci, parce que da nga ko fekkee xaritam ci koo xam ne dafa am jëkkër di communiquer yenn heure yi. Papaam tontu ma loolu, ay xaritam lay waxal yu sa yoon nekku ci ay xaritam. Waaye daal ni ma gisee sama digg na ñoom li tax ñu tas ko affaire alal, parce que yaay ji li mu wax amulu ma man gone gi njariñ, defulu ma ko dara, mais damaa amut te li ma am maa ngi koy def. Yàlla xam na ni papaam ñi may nekkal fii xam nañ ko, mënumaa toog un mois un mois ba dellusi te woowu ma téléphone ne ma sama kër nanga mu yónnee ko xaalis te dama koy taqale. Te loolu boo gisee tax ma koy def, sama waajuru jigéen daf ne ma boo yoroon tey 400 ma wala ñaan la 200, sa nijaay wala ñaan la 400 jox ko ko taman ma toog. Maanaam daal man li ma leen di wax daal, ñoom ñi nga xam ne ñoo may seetaan ak ñi nga xam ne ay jeunes lañ comme man te amagul soxna ak ñi nga xam ne am nañ soxna, maanaam jigéen ñi léegi nañ ciy def attention. Dëgg la sax jigéen ñi maanaam dañoo wuute te bokkuñu. Jigéen ñi sëykat dafa am, jigéen ñi sëyutkat am. Te am na jigéen ñoo xam ne naa la xamal leen, gis nga ab sëy ba sa yaay àndu du dem, parce que sëy yaay moo ko yore, parce que yaay lam ca mën a wax ak doom ja keneen mënu ko ca wax. Te sama diggante kooku sax boo xoolee ba ci biir yaayam moo ci àndutoon, mais nag wane wutoon loolu. Bi demee ba ci biir la ko doog a wane. Mais gis nga sëy boo cee dugg da nga ko war di saytu, da nga ko war di xoolaat bu baax a baax.
Merci, merci, jërëjëf sunu caamiñ boobu, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Expérience bi nag métti na. Imam, loo mën a wax ci reportage bi?
Waaw, reportage bi dafa poser problème bi nga xam ne mooy central bi. Mooy nit ki buy dugg ci sëy, toujours bu ma nit waxee damay wax lu tax ngay takk kii wala lu tax nga nangu mu takk la. Motivation. Lan mooy sa motivation?
Li la ci
Mais ki nga xam ne motivation mooy alal te yow amoo ko, du ngeen dem. Loolu yonent bi alayhi salaam wax na ko, mu ne boo dañuy takk pour alal, di takk pour taar, di takk pour askan. Mu ni yow bu la borom jikko ak borom diine rëccee, dóor nga sa loxo ci ëkk. Bon, gis nga diine jikko. Mu ne bu la góor goo xam ni naw nga diineem, naw jikkoom dikkalee, ñaan la mayoo ko, indi nga yàq ci kaw suuf. Gis nga jikko defar.
Léegi imam, li ma bëggoon laaj aussi mooy xaalis bi ñuy joxe ci jàkka ji boobu moom obligation la, parce que bi jigéen ñi yóbbu boobu defe naa du obligation ci diine, mais bi ñuy joxe ci jàkka ji teg ko ci loxo ki nga xamante ni moom mooy ñaan.
Waaw, foofu laa wax ni amalgame dafa am ci suñu société. Xam nga loolu jigéen ñi di yóbbu, loolu dëgg-dëgg mooy can bi. Lii symbole la rek bu ñuy joxe ci jàkka ji, nga xam ne daanaka kenn du ko sax gis. Dëgg-dëggu sëy.
Léegi lan moo tax ñuy wax ne boo ko joxewul sëy bi duñ ko takk?
Ah, mooy suñu dégg diine foofu la toll. Dafa am ay insuffisance yoo xam ne kooku ci niveau imam yi la. Imam yi ñoom ñoo war a dellu siwaat, xool seen askan. Soxna si wax na ko fi askan wi toll tey. Yow nga bëgg des ca, nga ni yaa ngi des ca Seydi Hadji Malick ci jamono Sëñ Touba, doo dem.
Parce que jamono boobu loolu ñu doon joxe, loolu rek lañ doon joxe. Lan moo nekk ci lislaam li nga xam ne moom moo ciy farate bi mooy céet li ngeen wax wàccee boobu. Kooku la lislaam xam, ñu organiser que def benn añ wala benn reer, ñëpp ñëw ñu foo lekk naan. Mais sëy bi moom can boobu condition la ci boo xam ni bu amul sëy mënul am. Wax nga dëgg, jigéen boo ko joxoon 10 milliards yeyoo na ko. Alxuraan dafa wax xintaar, xintaar kenn mënu ko xayma. Yàlla dafa ne boo ko joxoon xintaar, borom xam-xam yi kenn xaymaagul xintaar, dañu wax ni mooy fu alal yam rek, boo ko joxoon jigéen yeyoo na ko ci can.
Ah, jërëjëf.
Bon, xam nga problème bi nekkul ci li ngay joxe. Problème bi mu ngi nekk ci lan moo ma boole ak soxna si, lan moo ma boole ak waa ji. Yonente sax mu ne bu la ci alal dugalee, ñàkk nga ciy jële. Bu la ci askan dugalee, ñu xeeb la nga ciy jële. Boo xamee ni bii taara la ci dugal. Waaja dafa wax mu ni ñaaw moo am wóllëre.
Wallaay moom da day
rafet moo ñàkk kóllëre. Loo gën a dem rek di gën a ñaaw.
Waaw, neexu dama dégg ñu ne léegi boo joxee warugar dañuy defaale yebbi bi, ndax loolu am na.
Waaw, loolu boo ko déggee mooy.
Waaw.
Da ngay ñëw indi warugar.
Ñu dem ci 2 millions yi ba tey.
Da ngay ñëw indi 2 millions warugar.
Waaw.
Tekki sa parure. Ba pare fóon xale.
Waaw.
Premier njëkkale bu ngeen joxee yéen seen warugar ba pare, ñu ne premier njëkkale yi fóon. Waa premier njëkke bu joxee valise def ci ay yére. Def ci parure en or. Fóon teg ca 200 000. Ma tegal ko 200 000.
Muy 400.
Jox ko añu njëkke 40 000.
Muy 300.
Jox ko teraangay premier njëkke 40 000. Jox ko paas sa guróog liminaar 20 000. Jox ko bàjjanam ak jaamam 10 000. Jox ko géwalam ak jokkalanteem 10 000. Kooku xaajul warugar.
Ankay.
Deuxième njëkke puus. Fa ko premier rëkkoon fa la ko deuxième njëkke rëkkaat, kon kooku warugar ba la kees bari na. Groupe njëkke daal di dugg. Kaa yi may dajanteeg ci ay warugar man Adja Neexu, man rek maa la ko mën a nett ndax mooy sama liggéey. Lu ne laa ci daj. Bu nu paree goro ba danaa ma waa neexu kaay ma ñëw, mu ne ma warugar ba lee ci des, ma ne ko bu première fóon yi, deuxième fóon, groupe njëkke fóon, nga ñamale goro ba 2 millions yi jeex na.
Dara des sa sax ndax toog nga ay añ. Toogaay ñoo ko nag xale ba
Am na ci waaju wax wax ju am solo. Moom kii mujjee reporté nii.
Waaw.
Dafa wax bu am solo. Gis nga sëy boo bañee toroxal sa bopp doo ko mën, danga koy mat. Boo bëggee takk jigéen te doo ca am dara looy réccu, danga koy mat. Sëy kenn du ko mat, danga koy mën. Boo xëyee joxoo sa jabar dépasse ñeenti yoon, bu la ko sampalee sa kër ñeenti yoon, bu juróomee boo dikkee boo naa boo añee doo naan ataaya.
Déedéet.
Loolu toroxal sa bopp la.
Dëgg la.
Loolu waa ji wax léegi laay dëggal. Baax yaay sëyul, bon yaay sëyul, ni dangay am doom mën a dugg sa biir nawle ba mel ni Habib mu Sëriñ Babacar sama borom kër.
Jëkkëram lay wax.
Am dama ko tax.
Lii tam neexul. Lii tam neex na, mais Khalifa, ñu ngi nag ci dernière tournure bi, ñu ñëw ci recommandation yi. Wax recommandation, nee naa leen lépp luñ fi wax rek dañ ci wut début de solution. Na woon rek fa woon trois parties. Khalifa, déjà ku góor ki nga xam ni wax na, bëgg naa nga wax ko moom lan la war a def pour dellu si waat, pour mu nekkaat, parce que xam naa ni nekkul ndax am na choc.
Waaw, am na traumatisme ni parce que mariage bi mu jógee xam naa ni lu ko metti la ak yi mu ci jëlee, ni mu nekkoon ak soxnaam ba ni mu ñaanee baat. Mais nag li ko waral mooy mariage bu ñu arrangé woon la. Xam nga mariage sëy moom bu ko bëggee laleen rek mën na dëgër. Parce que souvent damay wax sa émission que ci sëy weñ gi souvent ma ngay bañ ca mbañaxaan.
Mbañaxaan ga, waaw, loolu
Donc il faut nit ñi di xam lan mooy fondement sëy, te fondement sëy bi ci ëpp solo mooy mbëggeel. Maintenant ci li ñu wax, man bokk naa ci ñi gëm ne jigéen moom lu ñu ko may rek mérité na ko.
Wallaahi.
Mais ci warugar bu amee werante rek wala mu am coow rek.
Ak discuter prix.
C'est parce que dafa am boo xam ne soppuñu ko ci. Parce que bi nga xam ne moom lañ ci sopp ci li ma gëm mooy yow bëgg nga ku jigéen ki, ku jigéen ki bëgg na la, te li nga koy jox am nga ko, mën nga ko.
Jox ko ko.
Loo ko jox amul problème. Mais am na yeneen yoo xam ne Waaw.
Mais c'est que Khalifa. Jox bi du yow góor bi rek de, y a des dégâts collatéraux derrière, parce que yow mi joxe sa 10 millions ni dem leen takkali ma jabar, jox ko ñoom neexook ndey bongo mi, sa yaay bi toog di xaar, kooku dafa am problème.
Waaw, yaay ji toog di xaar day am problème bu fekkee ni moom munul.
Mais du ko parce que du ko préparé, xamul nooy ñëwee.
jokkalante Non, am na du toujours ñoom xam nañ li may wax. Parfois am góor goo xam ne fa muy wutee jabar, dooleem méngoo naag Doole yaayam méngoo naag doole ñooñu.
doole ñooñu.
Mooy indi problème mu nawle ci sëy.
Waaw kay.
Parce que warugar dafa évoluer dans le temps.
Voilà.
Warugar dafa évoluer dans le temps. Et que société bu nekk rek la ñu gën a fonk moom la ñuy valoriser. Am na ay temps ñun suñu yaay yeeg ñooñu dañ daan wax ne dañ leen daan may 10,000 warugar, rajo, machine, montre. Am na waykat bu ko daan way. Looloo xewoon.
Looloo xewoon.
Ñu dem ba ci yàgg ñu indi ne dañuy may ay villa, voiture ak yooyu. Léegi xale yuy nekk génération 2000.
10 millions.
Boo leen di may, di nga teg ay millions te il faut nga boole ci iPhone 13.
Waaw. Moom nga ci boole.
Ak terrain, ak oto ak terrain. Mooy li ma wax léegi rek.
Parce que loo gis évolution la.
Waaw.
Maintenant bu fekkee ne nag yow mënuloo ko.
Day métti de.
Nga dajale. Parce que mënuloo ko mooy yow boo koy joxe, da ngay xañ sa bopp, xañ sa yaay, xañ sa papa, xañ say mbokk pour jox benn jigéen.
Leb def prêt.
Boobu day nekk problème. Wala bu fekkee ni yow xale bu jigéen bi ngay ñaan moom bëggu la, mais am na loo ko war a jox, am na foo yéegal baar bi mu soog a nangu. Mariage boobu tamit, warugal boobu dafa problématique. Donc ci warugal yi daal am na ci yoo xam ne bu ko nit ki mënee yéene ko ki mu koy jox, jox ko ko amul jafe-jafe. Waaye bu fekkee ni nag mënuloo ko war ko joxe, mën na indi ay problème, mën na la indil problème yow, parce que boo ko joxee après ca sëy ba da ngay am problème pour entretenir mariage bi. Waaye xëy na sa yaay bu fekkee dafa war a defanteeg, parce que ñoom ñoo ko tuddee noonu, defanteeg yaayu ki ngay takk, bu boobaa defante bi dina am problème parce que ñoom ñaar seen doole méngoo.
Ñoom moo tax buñ lay taasol, xam nga ñu lay wax ay kaata fayu, kaata fayu yooyu. Yooyu buñ la ko waxee.
Parce que parce que nag
loo mun ak loo munul da nga koy ah nga ne.
Ku la
Kaata fayul, kaata fayul, kaata fayul. Ku la masa kaata yan nga ko birik, kaata fayul.
Parce que
Xam nga imaam yi lay bañ, imaam ñi ngi jéggalu de.
Imaam
wala ñu bàkk njaag te njaag mënta nangu.
Waaw, te njaag du ñëw.
Te njaag mënta nangu.
Waaw.
Ah, lu tax mënta nangu?
Faama.
Li ngeen ko tegal loolu.
Faama.
Waaw.
Teral naa njaag ba pare.
Waaw.
Jox ko li ma koy jox ba pare. Ma pare daal ne géwalu njaag, yow dama doo ma tàggul njaag. Njaag jël bopp ba dugal ko ci biir fauteuil ya, ma ne koo yóot ba mu ñëw.
Waaw.
Ne ko million laa la jox ak la moo. Ana li nga may jox? Mu daal ne ma kii ba mu yàgg ne ma fi dugal naa fi 5 million. Ma ne ko man boo fi dugalee 5 million sama yoon, man utal 10,000 yoo ma jox sax ma yóbbu. Kon moom 5 million ya ma nga doon xaar tey ñu jox ko 10 million.
Mais yow agressé boobu nga agressé njaag, foo ko teg?
Dama ko jox perte sama voix te man voix bi mayewu ma ko.
Mais yow njaag woowu la.
Njaag woowu ma waaye maa ko jox teraanga.
Ah waaye yéen tamit
woowu ma waaye maa ko jox teraanga.
Tamit nag fi ngeen aj baar bi nag métti na de.
Ah, baar bi noonu la de.
Léeg-léeg ñu dajale dina njaag am sa reer daa neex de.
Ah.
Am sa reer.
Man de kaa bu ne lay daje.
Njaag bu ko dégg xaw ngaa dee. Kon bu ab géwal taxawee wayal la am sa reer. Wala mu jox la njaag nangu taasul la ko.
Mais njaag recruté wu la, dañ la ki la recruté joxu la. Xam nga tam li nga wax sànq dëgg la, xam nga tam yéen affaire bi yéen rek a ciy gagné de. Neexul ba neexul, mais yéen rek a ciy gagné.
Man de dëgg Yàlla, man dama ci liggéey man.
Ah yow Waaw.
man munuma commerce, munuma dara. Macha Allah, xam nga loo ma.
Dégg.
Amal sa xewoo ma. Ma ñëw rajo xel la ko ba mu mel ni sa plateau bi. Waaw, loolu moom man.
Laaj ko fu ñu daje. Laaj ko fu ñu daje.
Waaw. Daje.
Lu tax mu invité ma fii, xew lan daje.
Ah.
Tarba Mbaye, maa ngi nuyuwaale Ndey Xadi yaayam bu baax. Mu way ñafal ñafal. Ñu daje xew may ambiance. Njaaga di joxe. Ma wayal ko am sa reeroo am sa reer, njaaga jël njaaga jël ba doyal. Ñu pare manaan goro ya ndax ma baal leen. Ñi naan bu leen baal. Manaan leen ndax ñu baal leen, ñu naan bu leen baal. Ma ne goro du ma la baal ndax suñ la baalee da nga koy def. Kon ñafal ñafal. Dañuy ñaf ba mu saf sàpp.
Dëgg la de.
Waaw, man daal ñafal ñafal, yow ñafal ñafal sax laa la tuddee. Ndax loolu moom ñafal ñafal laa ko tuddee. Mais est-ce que yéen ki nga xam ne dafa man tey suñ doon takk sama doom bu góor bu doon takk jabar, ma ñëw woo la, yow naka nga may préparer? Waxuma préparation psychologique bi Khalifa def de, mais yow financièrement ak techniquement loo may tegal yow?
Lu ma lay tegal comme lan?
Pour ma préparer xew bi, xam nga damay ñëw ne la man 500 000 laa yor.
Waaw.
Xëy na da nga koy xeeb wala fi mu nekk nii buñ la joxee 500 000 nga tas ko.
Bañaat man may tas.
Mooy li ma wax léegi rek.
Barki démb la ma xew pël Fuuta fekk sama buntu kër ma toog, mu ne ma sama doom dafa wasin.
Waaw.
Dama neexu li ngay def, dama ko bëgg te aw ma lu ma la jox.
Da nga koy tas.
Ma ne ko foofu laa ma ne.
Waaw.
Daa di dugg ci biir puudaru rapidement ànd ak pël Fuuta bi.
Waaw.
Barki Seydi Aboubacar.
Rawal. Léegi ba nga demee.
Yàlla def ci sutura ba goro bi ma doon yebbil dafa ñëw ne ma wujju peccor gom bee maag yaay ma bokk ndey ak baay te musuma defal lii.
Ndeysaan.
Yow kon tas nga kër ga de.
Mooy yéen man mii. Xanaa dégg ñu naan neexu rajo.
Ankay.
Neexu rajo xa falaxe.
Waaw.
Xëy na xamuñu ko.
Waaw.
Waaye jigéen ñi, stress bu bari bi ñuy leen di dal yëpp ci xew yi lañ ko jëlee.
Dëgg la.
Ma wax la loolu.
Loolu ñëpp la. Xalifa,
seen stress yëpp xew yi la.
Waxal ci kaw,
Sëñ Xalifa, tax nga wax
te stress Day génn ay feebar.
lu tax nga wax loolu? Ah, lu tax nga wax loolu?
Mais xew yi dafa diis.
Ah, nu mu diisee yéen a koy diisal.
Non, du diis ci yéen. Xam nga yéen ñaar ni ngeen koy vivre bokkul ak ñenn ñi ni ñu koy vivre, te comme sago gi dafa bëri.
Sama lépp dama ko teg ci dëgg, sëñ Xalifa.
Ci dëgg rek.
Dara diisul ci ma, sama lépp dama ko teg Man de boo ma toppee ba stress ba doo nelaw, man bu ma ñibbee damay nelaw.
Du diis ci yow.
Ndax danaa jël sama jox xol te danaa jël sama mayu Te danga ma may te sa ña nga ànda dara ma may.
Sama mayu géwël. Ak a leer.
Boo deful loo man ba nga stressé wu, man bu may yegg damay Suur def sama ruy daal di tëdd nelaw.
Defal li nga man. Defal li nga man, wax loo man, boo tëddee nelaw.
Léegi imam.
Bu yeboo ñu jox la 10 millions, mais yow li nga mën rek ngay def.
Nga leeralaat ñu bu baax foofu ci différence bi, parce que am na ku ma bind sax, benn imam di wax ni nañu leeral diggante cadeau boobu ñuy joxe, mooy bi ñuy di yóbbu, ak li nga xam ni mooy xew ci jàkk ji, parce que nag wax dëgg Yàlla loolu la ñu xam Sénégal. Sénégal li ñu xam mooy ñii dañuy yóbbu li ñoom neexu yóbbu ko, mais góor ña la cay xew loolu mbirum góor ñi la, mooy li ñuy jox imam bi pour mu jox, mooy càng bi daal la ñuy wooyee càng communément. Ma bëggoon rek nga wàcce niveau bi tuuti pour ñu mel ni man gën a comprendre càng bi nu mu war a demee.
Waa, can moom mooy condition pour sëy am. Loo xam ne bu ñu ko joxewul, sëy bi du valable ci kanamu Yàlla. Can boobu nag mën nga ka am mu teew nga joxe ka, mën nga ka leb di ko fay, mën nga ci dawal mu des. Foofu laa waxee ni xam nga l'islam bu ñëwee ci société, dafa fekk société bi am lu muy doxal. Loolu société bi di doxal, nga xam ni tey nit ñun yónni nañ ñu léeg-léeg ñu dem di wuti soxna, mais boo ñëwee ñun dañuy laaj ñi nga xam ni ñoo war a may, lan ngeen ñuy laaj? Lan ngeen ñuy laaj? Léeg-léeg ñu ni lu ngeen am rek baax na. Nit ki ni yóbbu leen ma million bi. Léeg-léeg ñu ni dama bëggoon nga jox ma 10 000, dama bëggoon nga jox ma nangam. Loolu mooy can. Léegi nag xëy na ci jàkka ji symboliquement rek la nit ñi di wane ni lii am na. De toute façon ñun suñu jàkka lu gën a bare loolu dañ koy leeral ci ñi nga xam ni ñoo ñëw ci jàkka ji, wax leen ni bu fekkee am ngeen yu ngeen joxalante ca kër ga ci yoo xam ni dafa bokk ci conditionnalité wu sëy bi, da ngeen koy wax, parce que loolu mooy can gi dëgg dëgg dëgg. Mais du peut-être 18 000 wala 25 000 yi ngeen di joxe. Xam nga wax naa toujours ni fan la ñuy xamee nit ki yéeneem ak li mu joxe mooy lan? Mooy bu demee ba jafe-jafe am wala ñu toog di waxtaan, nit ki naan sama soxna si ba ma koy takk nangam laa joxe. Gis nga nangam boobu mu tudd, dëgg dëgg dëgg, kooku mooy li waral sëy bi. Boor boobu il faut su imam yi ñoo war a leeral loolu mu nekk lu clair, parce que dafa jur confusion yoo xam ni day jaxase société bi. Yi ngeen wax yépp mu ngi ci biir société bi. Mais léegi bu ñu ñëwee en tant que nit ki da ngay réglementé ci wàllu diine, loolu da nga koy réglementé moom fu mu féete. Maa ngi gis ci seen kii bi da ngeen bind la dot warugar. La dot warugar. Xam nga jàkka ja bu ñu fa demee du ñu tudd warugar, du ñu wax warugar, dañu wax ana can bi. Can la ñu koy wax ñun ci wolof. Ñu ne warugar. Bon, est-ce que warugar ak can ñaari mbir la yu bokkul? Parce que man léeg-léeg dama koy interpréter ci li nasaraan yi di wax fiançailles. Xëy na kii mooy fiançailles bi, lii lay joxe pour ni ngoro li maa ngi ngoroyantoo si wéral ngoro gi.
Mooy premier cadeau daal.
Waaw, bu fekkee loolu mooy wéral ngoro gi. Kooku moom l'islam moom xamul loolu. L'islam xamul loolu. Li mu xam mooy ñu ñëw ñu wax man de bëgg naa ngeen may ma. Ñun nangu nañu la may. Kooku rek mooy engagement yi. Lan ngay joxe nag, kooku obligation la. Du lu ñu la may ngay choisir de, obligatoire la. Bu neexee ñee ñu laaj la, bu leen neexee duñ la laaj dara, mais il faut l'islam moo la ko teg.
Imam, foofu dama lay laaj, parce que des fois ñuy takk nit, ñu ni dañ lay jox can gi, boo takk jee ba ñëw Paay ni la am lii mooy sa can. Jënd ci sër wala nga jënd ci dara. Téye ko bis boo amee sa sëy benn jafe-jafe bu la naqari, boo tëddee ba guddi nga jóg jàpp julli woddoo ko ñaan ci Yàlla faj sa soxla.
Luy des
Loolu lañ bëgg a leeral.
Loolu laa wax ni moo nekk ci société bi.
Kii mu ngi jël sama place de temps yi da nga commencé aay de, da nga commencé aay de.
Loolu laa wax ni moo nekk ci suñu société boo xam mooy confusion bi.
Waaw.
Confusion bi dëgg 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 moo nekk ci li théâtre bi wane léegi. Jox nañu ma nangam nangam, xam nga loolu bu ñu ko joxul moom du sëy, nanguwul sëy. Waa ji témoigné léegi ci Fuuta. Problème boobu la am.
Dëgg la.
Xam moom yóbbu na 18 000 yi ci jàkka ji. Mais sëy ba dafa tas. Parce que lañu ko laaj 50 000 ya mu joxe en dehors jàkka ji, xeeb nañu ko ndax nee na joxe na 50 000, xam nga. Yo 50 000 yooyu kooku mooy li mu jox ay gorom. Mu ñëw ci jàkka ji, ilimaan ne ana can ji, ñu yëkkati 5000 ni can gaa ngi nii. Kooku ñoom ci société bi considéré wuñu ko de. Considéré wuñu ni.
Mais Ndeye Bongo fi muy laajee mooy càng boobu. Aada bi ñu wax ni moo ci gën wala diine moo ko wax mooy usage bi nga ciy def, loo ci war a jënd pour mu naat.
Waaw, Loolu dañu ko wax, xam naa xëy na ñu ngi ko jëlee ci benn waxu Seydina Ali.
Naatal sëy bi.
Seydina Ali dafa wax ni boo góor bu feebaree wala mu am jafe-jafe bu mu mënti doon, bu ko jabaram mayoon 5 dërëm kese, mu wut ndoxu zam-zam, mu ñaan ci sarxe 5 dërëm boobu, bu ci defee aajoom day faju, bu dee dafa feebar day wér. Lu mu ci kii, xam nga mag ñi fii dañoo amoon stratégie yu bare yoo xam ne dañuy domte yu bare. Ñu ni jigéen bi, kooku jigéen bi moo ko moom, parce que can bi wax naa la jigéen bi moo ko moom. Ñu ne que jamono jënd ci nangam, jamono boo jaaxlee jëlal sa sër nga wéet ak Yàlla, wax ak moom, Yàlla faj sa aajo. Mais ñun dañ doon gis fii loolu am na, mais léegi amatul, ndax kooku dañuy wax jigéen bu mosul mooy fas daanu wala jur daanu, ñu di jigéen bu mosul mooy bu ko jéggee mu jóg, bu ko jéggee mu jóg. Bon, xam nga dafa am yoo xam ni réalité la ci société bi, mais àndula terewul li l'islam di réglementé moom. L'islam moom li muy réglementé dafa bëgg mu leer nañ, bëggul confusion. Pour nga joxe sa 18 000, après ëllëg ñu ñëw ñu ni noo joxe moon 18 000, man kat 100 000 yi laay laaj wala 300 000 yi. 300 000 yooyu en réalité kooku mooy can bi.
Soxna Fama.
Bu ñu ko nangoo mooy can bi, bu ñu ko nanguwul mooy can bi. Xanaa ma daaneele fenn rek.
Waaw.
Ci joxante bi ngeen wax te nga xam ni mooy problème. Bon, vraiment Yàlla lu mu wax rek dëgg la, yonent bi alayhi salaam lépp lu mu wax mooy dëgg. Dafa wax mu ni di leen joxante cadeau, da ngeen di bëggante. Mais nan la mën nekk ci sunu société ñun ñuy joxante ci boobu niveau ay millions di bañante? Nga jox ma million ba pare ma nekk ci njaaxle, wax na ko stressé ba feebar. Mais ça veut dire que joxe boobu teguwul ci fi nga xam ne foofu la joxe war a tegu. Bon, ñun suñu société moo feebar. Sociologue yeeg psychologue yeeg.
Log-log yooyu.
Ak imam yi
Log-log yi foog ngeen faj gaay.
Feebar bi dafa dem ba laal leen ñoom imaam yi.
Waaw.
Li tax?
Ci lu
Parce que ni mu décrire can dafa waroog li ñu gis ci société bi.
Waaw.
Man comme góor ñëpp dem naa ci ay sëy yu baree baree bari ci biir jàkka. Loolu mu wax ne jàkkaam da koy laaj, kenn du ko laaj ci jàkka yi ma dem. Xaw ma ñaata sëy laa dem, kenn waxul waxu la ñu mayee lu bokkul ca jàkka ja. Balaa ñu koy tax condition yi mooy can bi. Te loolu as tuut la loo xam ne matul lenn, matul ñoom li ñuy defee seen mbumbaay ak yooyu.
Li ñu noos fee.
Maanaam kon imaam yi fii ci Sénégal am nañ liggéey bu rëy pour leeral ni loolu jigéen ñi di joxe, di ko jokkalante, loolu mën nañ ko méngale can. Man damay wax.
Pour dëgëral li nga wax.
Waaw.
Boo demee ci jàkka yi, yow dem nga ci jàkka yi, du ñu laaj wareefu jàkka ji, du ñu laaj xutba, ñu joxe dara ci xutba bi, du ñu ko laaj. Mais amul ci l'islam, amul ci l'islam fu ñu la waxee da ngay xutba. Xutba ñaan rek la, nga ñaan rek ñu jox la 10 000 francs. Nga ñëw ci jàkka ji maye fi, par force da nga war a joxe. Kooku dafa lay neex nga joxe, neexula doo joxe. Bokkul ci sëy. Dafa bare yu bokkul ci sëy yoo xam ni peut-être ñun imam yi, non, kooku du tolérance, kooku njuumte la.
Dañ ko toléré daal.
Ay erreur la yoo xam ne dañu ko war a corriger. Bu ñu ko corriger wul par rapport ak suñu société, ñu corriger ko par rapport ak suñu borom.
Dafa am loo xam ne par rapport ak borom bi.
Wax ji rëy na.
Lañu koy corriger.
Wax ji rëy na, tiit naa.
Lu jafee corriger la rek.
Lu jafe
parce que moom wax na ko. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo daan wax ni fii ci Sénégal aada ak diine bu ñu doon bëre, aada dina ko yenu ba ci kaw dóor ko ci suuf.
Yenu na ko bu yàgg dóor ci suuf
te fii sëy yeeg yëpp dafa diine ji dafa jaxasoog aada ji. Aada ji nag jigéen ñoo ko yor.
Ñii la rek.
Ñoom ñoo Ñoom ñoo poñe sëy.
Ñoom ñaar ñii.
Ñoom ñoo poñe ni ñuy sëyee.
Génnu ci Waaw.
Ñoom ñoo ko yor.
Waaw.
Ñoom ñoo noot góor ñi. Ñoom ñooy imposer seen système.
Dëgg la. Dëgg la.
Stress bi aussi ci ñoom la yem. Dem ñu ci bëri di dem consultation stressé am ay goitre rek, yooyu yëpp yëpp ñu ngi juddoo ci sëy.
Waaw, léegi xam nga loolu aussi.
Léegi léegi Waaw.
Baal ma rek ma wax benn. Li ko jur mooy góor ñi ñoo démissionné comme ni imaam yi démissionné. Bu njëkk góor ñi ñoo doon dox loolu. Bu fekkee da ngay ñëw ci kër di wut si soxna, ñu ne demal wax ak soxna si. Mais foofu la problème bi commencé, foofu la démission bi commencé, jàdd bi tàmbali.
Dëgg la.
Waaye góor ñi nag ñu ngi bëgg a nangu suñu place, nañ bàyyi yóbbu warugar. Bàyyi leen ni ñu yóbbu suñu warugar.
Loolu moo doon sama question. Neexu dama dégg ñu naan soo bëggee warugar bi bañ a am jokkalante, da nga koy jox góor ñi ñu yóbbu ko.
Waaw.
Bu boobaa jokkalante xam nga du ci am, ndax waa ji day ñëw rek daf ni ko maam am comme li imam wax, jël 2 million ba joxe. Mu yem fa. Waaye yéen bu ngeen ñëwee derrière di fóon si mbala ngeen di ndokkale si, di ngeen rappelé lool ni duggoon 2 million duggoon na fe. Kon ba léegi mënuñu échapper ci ñoom.
Déedéet, man de noonu laay liggéeyee.
Naka la?
Man boo ne salaamaaleykum takk ba ngoon jot.
Waaw.
Di nga ma woo na ma neexu de, bëggoon naa laa woo, mais góor ñaa mujj indi warugar wi. Ma lay laaj ne luy sa xalaat, ma ne ko ah, dencal ma ci nangami junni.
Pour yow.
Non, non, ndax njukkal bés bu nu toogee di fóon balaa ñuy def dara. Man damay njukkal warugar wa.
Njukkal warugar baay
Tañ bu ma ko njukkalee ka yónnee woon 2 millions yi, géwal ba mu yónnee da koy teel a tàllal loxo.
Ni ko maa ko moom.
Naka tegu ca loxo goro ba. Kon loolu mayewuñu ko. Bu ko góor ña indee, jigéen ña indi ko, lépp c'est la même chose. Ndax bu ko góor ñi indee, bu ñibbee ñu njukkal ko, su ko jigéen ñi indee ñu njukkal ko sur le champ. Kon yëf yi dara rëccagul.
Kon leer na.
Sëyu njëkk yi nag ak sëyu léegi du benn. Bi 10 million xewee ak ci nangami million xewee ba tey benn sëy dëgëratul. Xale yi contrat sax la ñu koy def, ndax ci suuf buñ leen joxee fii 10 millions, ña nga doon séenu ku leen diggoon 15 millions. Kon ko leen diggoon 15 millions te dikkagul, dañuy dóor kii 3 millions daal 3 mois mën a dem encaissé waat 15 millions yi.
Ko loolu de moom doy na.
Moo fi am. Moo tax benn sëy dëgëratul.
Mais Waaw.
Faama, gis nga man mii toog. Sama jëkkër ju baax ja ca àjjana, dama koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin yaa rabbi.
Ba may takk boobu xale laa rafet ñuul fukk.
Te ba tey ñaaw.
Xam nga ñaata la ma takkee woon?
Déedéet.
12,000. Toog naa ca sëy ca ba jur ci sama njaboot gi ba Yàlla weddi mu ñibbi Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaye gis nga ba muy laata dee ñuy takk sama doom, bis bu ñuy indi sama doom warugar te la ma sama jëkkër indi warugar, te sama taaw bi booba am na ñeent rek.
Ah, yow biñ lay indi sa warugar fekk na.
Booba sama jour bi ñuy takk sama doom, ñuy indi sama doom warugar.
Solo la indaale.
Ca la ma sama jëkkër ñëw ne ma tey laa lay indil warugar. Te sëy naa fa, muñ fa, am fa ñaari doom yoo xam ne kenn ngéntewu leen.
Ndeysaan.
Sama jëkkër ba mu ko manee la boole xale yëpp ñuy ngénte ca Thiès. Ba mu demee bay muñ di toog di sëy ba jamono neex, ca li ma indiwaat Dakar ne ma yow li ma bëgg ñu dund ma fay la ko, du ma la ko fayee Thiès, fii laa la ko
Cey li.
Dakar laa koy fayee.
Yàlla dogal na mu weddi, Yàlla indil ma nag koo xam ne ba ma jooyee ca Màkka.
Ndeysaan.
Imaam Sarr, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Dane ma boo demee Sénégal li sa jëkkër daan def ba tax ngay jooy, boo demee boo ko dëgëree sa fit def ko, di nga xam ne moom manul woon dara, dafa mënoon kër. Waaye ba mu Yàlla weddelee lool nag, daf maa indil nag taalibe Cheikh bu baax muy Habib mu sëñ Baaba.
Léegi nag Waaw, léegi nag tegal foofu sa baaraam.
Foofu sa baaraam.
Il faut abbé ma jël ko. Abbé dama ko war a jël. Allo abbé Alphonse.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw, finalement ñu ngi lay gërëm bu baax, enfin ñu jot la parce que yow mënoo woon a ñàkk ci émission bi. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa leen nuyu, di leen di fay, di leen di jégalu lool ci ñàkk déggoo bi sànq ci yeneen xarala yi.
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk. Léegi nag abbé, dañu ma bëggoon xam rek religion catholique lan la wax ci dot.
Waaw, ci wàllu diine bi, dot bi nga xamante ne moom mooy wareef te ñu def ko wareef ci lépp luy aada, daanaka nekkul obligation ci biir diine bi pour ñaari nit mën a lëkkaloo sëy.
Li nga xamante ni moom la ñu laajte moo di njëkk mbëggeel bi nekk ci diggante ñaar ñoo ñëwee bëgg a sëy. Waaye nag comme dañoo bokk ci société, dañoo bokk ci aada, am na lu bëri loo xamante ni aada bi moom moo koy santaane. Mu di mbaax bi nga xamante ni moom la ñu jëlee tamit ca maam ya. Ñu koy doxal di koy wéyal, waaye war ci ànd ak sago bu mat sëkk nag. Ndaxte vraiment am na ay situation yoo xamante ni léeg-léeg ñu laaj ci nit ki ba lu mu amut wala ba lu mu mënut, na ko dem ji, na ko dem jéemi ji, alors que en réalité dooleem tollul foofu. Kon ci wàllu googee, jàngu bi, diine bi, diine catholique, deful li di dot mu di warugal boo xamante ni boo ko amul wala boo ko mënul, doo am soxna wala doo am borom kër. Damay fàttali sax ni am na yeneeni xeet yoo xamante ni li nga xamante ne moom mooy warugal gi jigéen bi moo koy joxe, du ku góor ci sax. Donc pour vous dire que tout simplement am na yeneeni doxalin ak yeneeni jëfin yoo xamante ni feneen loolu lañ fay gis, fa lañ fay nemmeeku itamit. Waaye li nga xamante ni moom la ñu war a jàpp ba jàpp ko mooy li ci ëpp solo mooy ñu jàppale ñaar ñi bëgg a sëy, ñu mën a lëkkaloo sëy te mën a wéyal seen bëggeel na mu gën a rafete.
Kon abbé, su ma la déggee bu baax, ku ñëw église taxaw pour ñu maye nit ak ku góor ak jigéen, kon foofu amul dara luñ fay joxe pour sëy bi mën a am, dañu ñëw rek maye leen tout simplement.
Ci biir jàngu bi am na li ñuy oowee honoraire, maanaam addiye la rek, addiye gi nga xamante ni moom la ñu war a joxe ci wàllu doxalinu diine gi. Waaye diggante ñaar ñuy lëkkaloo sëy gi, li nga xamante ni moom la sax yoon laaj fii ci Sénégal mooy 600. Lu ko weesu 3000 yoo xamante ni moom lañ ciy teg pour mën a amal xel bi, xew bi plutôt. Donc jàngu bi ci boppam, la mu ciy teg moom mooy addiya gi nga xamante ne war na ñaar ñi bëgg a lëkkaloo sëy ci biir jàngu bi, maanaam cérémonie de mariage bi nga xamante ni moom la ñu amal ci biir jàngu bi. Waaye encore une fois de plus, même ñaar ñi bu ñu teewoon sax ne lii mënuñu ko, amuñu ko, duñ leen ko toppee, ndaxte mbirum ñaan moom kenn mënu ko fay.
Jërëjëf, jërëjëf Abbé Alphonse, wax ji moom daanaka leer na, leer na bu baax, du dëgg imam? Abbé Alphonse, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci temps bi nga jël rek pour répondre appelu RTS, di ci gërëm bu baax nag ki nga xam ni moom mooy Anne Marie Gomis, ndax moo ko yombal. Abbé, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu, jërëjëf. Jërëjëf. Lii nag mooy li nga xam ni moom la abbé indi woon. Ndey Bongo, li ma bëggoon xam mooy, parce que neexu toujours taxaw na ci position kii indi. Kii indi, boo ko xoolee, moom moo nekk ci position de force. Parce que ki ñu indil mu ngi toog di xaar. Yow, bés buñ la woowee nga bokk ci camp ki nga xam ni moom moo toog di xaar, kooku naka nga koy préparer, coacher ko? May rappeler juste ni que maa ngi jot ay appel, mais wóor na leen ni mënu ma jël. Yaakaar naa loolu moom comprendre nañ ko. Li war rek te gën mooy ñu bind message bi ci WhatsApp, ma lire ko pour suñ gars yi mën a tontu. Mais appel yi moom day xat heure bi. Ah, maa ngi ci jégalu bu baax ndax fu ne nga ne fa Yàlla rek ko mën.
Waaw. Neexu mu ngi basé ci kii indi.
Waaw.
Ak man mi toog di ko xaar mu war maa indi.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee, ça dépend ci li mu indi. Ndax tey bu mu indilee 100 000 jox ma ko, ni ma 40 000 may gu njëkk, 40 000 warugar, 20 000 robe de mariage. Buy demaat dina yóbbu 10 000 wala 15 000 wala 20 000 yi, 400 000 ya fa des. Ah, man mi toog di xaar, kama àndal bu ko yoree, ci bu ko yoree nag laay wax, ndax man du ma teg nit lu mënul.
Déedéet, man question bi nekkul yow géwél bi, mais xew mi ci boppam ni ngeen koy préparé. Ndax man xam naa ni yow géwél bi am na nu muy demee, nga dugg sax dëb dëbbal comme ni neexu def, taasul keneen mu may ko, loolu comprendre naa ko. Xam nga lu ma bëgg a xam? Neexu tey sama doom bu góor dañ koy indil. Neexu ñëw indi jox ma 5 million takk jox ma. Ngeen faram fàcce ko, joxe joxe ba pare. Mais yow mi nga xam dama la woon ni la sama doom bu góor dafay indi si. Yow man mi jur ko jigéen ki, naka nga ma war a préparer pour organiser xew bi ak njukkal beeg dem beeg ñëw bi? Loolu laay wax.
Waaw, foofu laa jëm ak yow.
Ayca, kon maa yàkkamti rek.
Pour xew beeg njukkal bi.
Waaw.
Ndax li naan boo mënee bis booy bis, bul jël ku nay di ko teg sa wet, mu yàq la sa bis. Boo tegee ku nay mu yàq la sa bis. Jox nan la teraanga, xam nga lan la jox, nasal ko lu baax, nasal ko lu baax. Bu fekkee mu nga fa nga nasal ko ko, bu fekkee nekk fa doo ko nasal.
Bu fekkee
Parce que mooy li ma waxoon sànq, damay ñëwaat foofu ba tey, du ma bañ, damay bañ foofu de. Parce que dama ne sànq moo bu ma yóbbu, bu ma jox 10 millions, te nga xam ne fii nga indi 10 millions yi, 10 millions yi ma la joxaat nekk fa, nga toog di ko fa xaar. Kon boo demaatee yaa ngi sonal kooku. Su fekkee 10 millions yi nga ma indil Man leer na man mi toog war laa nasal. Nga xew sa xew. Kii am na 10 millions yu mu teg ci 10 millions, wala am na 2 millions yu mu teg ci 2 millions yi. Danaa ko nasal lu baax ba ko indil du ko gën a gore, ndax waru gar wàllu gor la. Tudd waru gar wàllu gor la. Doo ma gën a gore. Doo ma gën a gore. Soo ma indilee 2 millions naa la ko nasal, nasal lu baax, ni la joxal lii njëkke, joxal lii goro, joxal lii jëkkër, génneel añu goro, génneel añu goro bu góor ak goro bu jigéen, comme ni ko neex waxe sànq, tasal la ko. Su dee nee nga nag yoruma ko, lii laa yor, lii laa bëgg ñu defee ko. Li ma wax léegi, mën ngaa jox nit ki junni, wax ju neex dina mel ne ay milliards nga ko jox. Géer gi yorul dara, taxawal defaral ko yow miy géwalam, waxal ko ko ba dina mel ni que indi 10 millions dina mel tegal nga ko ci 10 millions, ndax na nga ko ko waxee la ak na nga ko ko joxee. Moo tax li ñu wax sànq di sëy, li neex muy di wax, man damay compte jigéen loo am may ko ko daak may ko lépp. Jigéen loo am jox ko, boo amee 10 millions jox ko, boo amee 20 jox ko, waaye bul séentu. Bul séentu.
Retour bi.
Waaw.
Yow retour bi ngay bañ.
Retour laay bañ.
Retour ngay bañ.
Bëgguma retour. Bul séentu loolu. Man may ma te bu ma séentu na am na, xamoo am naa ko, xaw moo amuma ko. Nga may ma naan daf maa war a teral far force, moo yàq sëy yi. Dan maa war a teral far force ndax joxe naa 10 millions. Dan maa war a teral far force ndax te nag ñi ci suuf ñoo yàq, ah. Amaana ma sax ñi ci kaw duñu yàq. Ndax mën ngaa may kii 10 millions nga dem ñu naan la moo ne de maye na fa 10 millions, teraluñ ko dara, joxuñu ko dara, liñ ko jox dara baaxu ci. Nañ bàyyi loolu. Jox-jox boobu yorul sëy bi. Jox-jox yorul sëy bi. Jëmm ji
waaye yor na li ñuy wax, Xalifa, foofu yow laay interpellé, yorul sëy bi, mais yor na li tax nga mën a siggi xool société bi.
Waaw, yor na ko parce que ñoom, ma xam nga moom li muy wax, ni mu koy waxee nii neex na trop, yomb.
Neex na, neex na kay.
Mais du demee noonu en réalité.
C'est ça le problème.
C'est-à-dire que ñoom société ngistal lañu yor. Non, du demee noonu parce que société yéen lépp da ngeen ko def ci ngistal. Bu ñu mayee 10 millions day am publicité ne léegi maye nañ 10 millions.
Waaw, ñi publicité ak ñi publicité.
Ñu def ko TikTok, def ko
Neexu, ñi publicité ak ñi publicité nag.
Non, non, 10 millions dañ koy publicité. Parce que
Nga dema takkali ma doomi faama ja nga dem jox ko.
Loo ci gis ba TikTok bi xewee, ba TikTok bi xewee.
jot nga naan La loolu mosoo ko Sa nawle sa ngay
la suñu borom gis nga ni muy def. Loo am wane ko.
Kon nangu nga.
10 millions yi nga wane ko. Man de sama doom ku ko may 10 millions naa jël, ko may 20 millions
waaye ñi ñuy may 4000 sax dañ koy sinap.
Publier wu ma man.
Non, léegi.
Barki démb laa nangu warugar 2 millions sama rak.
Ah, dañu koy wane. Wallaay dañu koy wane.
Dugaluma ko fenn, wane ma ko.
Xam nga
Waa koñ bi kaay leen xool.
Waxoon kenn du ko dégg.
Mënta ñàkk.
Te buñ andiwaatee yeneen deux ma jël ko.
Yow neexu nga ne.
Bu doon yeneen deux ma boole ko moom muy
million te xale ba deful kiyam ñu naan waa koñ bi kaay leen xool. Waa koñ bi kaay leen seetaan.
Mu ngi allo, allo.
Mënta ñàkk.
Def nga ko fi léegi. 15 millions lañ fi joxe léegi nga taas.
Moom mi ngi ko au moins moom mi ngi confirmé.
Moom daal C'est ça li fi xew.
réalité bi.
Man li fi xoolal.
Tekki.
Gis nga géwél yi.
Damay bañ de.
Danoo bari te bokkuñu.
Laa waa.
Yenn saay ma dem ci géer daja fa géwélam. Ba ma ne salaamaaleykum dinaa ma neexukaay. Boo ma joxee lii nan ak nan laa koy defee? Xanaa kon kooko mënu.
Mënu.
Boo amee bis da ngay xool ka géwél ba lii di liggéeyam.
Nga jox ko
nga woo ko ne ko kaay def. Boo toogee doo am benn problème.
Déedéet.
10 million. Koo ko jox ndeyu du dab doom, doomi jàmbur joo ko jox ndeyam am na lu mu séenu ci yow. Bu fekkente ne aw ma dara lu ma ca séenu, man de dem naa waru gar woo xam ne goro ba dana ma neexu kaay, ma ñëw mu ne ma joxal ma ko añam benn yoon, ma jox ko million añam. Goro ba woowaat ma ne ma loo ci xam, ma ne ko timba xaatal ko 100 000 njukkal ko ko ngeen kit.
Soxna Fama.
Waaw.
Man xam naa ay sëy yoo xam ne naroon nañoo am. Ñaar ñi waroon sëy, ñaari xale yu ko sëkk, ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp bëggante nañu. Mais sëy ba jotul sotti, ki nag ki rek ne yaayu ku jigéen ki moom jàpp na ni yaayu ku góor ki du koo xam ne mën nañ jokkalante ay teraanga. Man gis naa sëy bu fommee noonu.
Ñu annulé ko.
Ñu annulé ko. En tout cas yaayu ku jigéen ki def na ay pexem ba sëy bi mujjul am.
Ndeysaan.
Ndax lan?
Non, c'est parce que aller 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 la ak retour.
Waaw waaw.
Yow retour bi ngay bañ. Retour bi yéen seen système da ngeen a def mu am aller am retour.
Waaw.
Ko nawle.
Ku jóg bàyyi doomam bu góor mu war a joxe 10 millions, moom am na retour bu muy xaar.
Bu baax.
Bu xaarul retour sax, parce que da ngeen am cumbukaay yéen ñëpp. Du yow kese géwél bi. Du ku yaay ji kese.
Ay waay, boo ko amul nooy def.
mbokk yeeg Ñëpp dañu am cumbukaay. Et cumbukaay bi ku ci nekk day intervenir, ku ci nekk day teg pression sociale. Pression boobu mooy tax il faut ñu xaar retour bi. Et retour bi buy am dañ koy lawal tas ko. Bu dee 10 millions la, dinañ jékki-jékki organiser wu ba mu mat 15 millions.
Waaw.
Ñuy tas ku ci nekk.
Parfois sax dañuy dem ba parce que defante la ñoom lañ ko tuddee.
Ah, da rëkkante la.
Te defante bi ku ci nekk day jéem a gagné, à défaut mu am match nul.
Waaw, dañ naan sama géer du am defet.
Loolu mooy système bi. Maintenant nag ñëw ci plateau RTS.
Di def di maska loolu duñ ko jël sax.
Loolu moom vraiment.
Xoolal.
Man de sama waaja day maye 10 millions.
Eh.
Wala mu maye 5 millions, sama waaja na koy sekk te du ci bëgg dara.
Ah.
Mu la may ma nga barki yonent day may gu njëkk te du la ci xaar.
Ndey Bongo. Ndey Bongo, Ndey
Boo waxee mu ne amul, gis naa kuy xew la maye may ko njëkk ba pare borom xew bari xew mu yëkkati waa jox ko.
Waaw, Ndey Bongo, loolu c'est des cas exceptionnels, mais li fi nekk loolu la ñuy waxtaan.
Daa yëkkati waat jox ko parce que daa xam ne yorul.
Bu yàggee di nga
Du wuyul.
Daa xam ne yorul.
Ndey, bu yàggee nga toog.
Daa xam ne yorul. May jox
Fii kenn dana seetaan sa doom di jël 10 million di ko dugal ci kër gu amul 15 million. Ma ne du ma ko def.
Bul wax loolu nag, bul wax Bëgguma lool, bul wax loolu.
loolu la déggoo li ma la wax. Nit du jël doomam di ko jël 10 million di ko dugal ci kër gu amul 15 million.
D'accord ngeen loolu yéen. Bu leen d'accord loolu. Bu leen d'accord bañal loolu.
Mën na vraiment moom.
Non, mën ngeen waxtaan.
Moom réalité bi lay wax.
Non, li fi nekk lay wax.
Ndey Bongo nekk xaw ma.
Waaw, Ndey Bongo wuyul.
Moom mi ngi jéem a xool ay exception di ko seet.
Waaw, di jéem a Non, bàyyi ko rek.
Société du exception. Ay benn kii.
Bàyyi ko rek.
Non, li xew ci société bi lañ la wax.
Bàyyi ko rek, Ndey day déconné.
Li xew ci société bi mooy moom li muy
Ndey da ngay déconné.
Bëgguma man daal say 10 millions bu léegi bu fa retour nekkul kenn du la ko jox.
Léegi Man ku jël sama doom jox ko 20 million. Yeel sa yaay na ko Adja neexu nee na lève-toi. Bu ma la jàppee doo doyee. Waaye ñu jox la 10 million nga naa retour. Nan ñaan Yàlla kii.
Boo amul retour bi nag.
Danga ko yab ana Yàlla.
Bon, waa léegi.
Waa eh daanu ma nag ba pare nangul.
Maa xaala Kaay rek, am na ñoo xam ne dañuy joxe 10 millions. Naan damay xaar ba sama doom di xew. Bis bii xew ma njukkal. Bis bii xew ma joxe. Waaye neex 10 millions yi, est-ce que xam nga Yàlla mooy pro sëy doom kenn du ko ci programme, Yàllaa koy programme.
Waaw.
Nga joxe woon sa xaalis. Ni damay xaar bis buy lànk. Dana ma fay 10 millions ya ma fa joxe woon. Waa sëy boobu bu sa bantu junduwul ba mën laa topp njukkalaat la sa 10 millions, nooy def?
Xam nga Doo def dara.
Nooy def? Xam nga waxante dëgg nag.
Waaw.
Boo dee amee jom xam nga noo koy defee.
Noo koy defee?
Toog ba benn bonjour nga woo sa goro na ko dimanche dama lay nuyu si. Bu dimanche jotee nga woo say bokk, mu woo ay bokkam, ngeen def seen tuuti case. Ngeen jàkkaarloo.
Ndax bari xaalis
Waaw, jeex na léegi nag Khalifa, Khalifa, Khalifa.
Léegi warugar yi jigéen ñi sax ñoo koy dajale. Góor ñi ñu ci bëri joxeetuñ.
Léegi Khalifa.
Seen yaay ñoo koy dajale, ñoo koy joxe.
Léegi Khalifa.
Non, xam nga yéen Da ngeen di kii, man ci société laay liggéey et loolu laa gis.
Khalifa.
Yaay ji moo koy dajale parce que investissement la boo xam ne da ciy xaar retour.
Khalifa.
Loolu mooy réalité.
Khalifa, nañ dégloon.
Waaw, sëñ Khalifa, sëñ bi.
Waaw, mais man plateau bi foog ngeen may ma tamit ma wax lii lan la ni.
Sama jëkkër joxe ma ko, yaayam a ko joxe woon.
Imam.
Yaayam a ko joxe woon.
Fii kay rajax na.
Ndax boobu amul lu suukar baraada.
Waa, déglu leen ma. Léegi ñu ngi bëgg a jeexal.
Naru moon tàngat waaye yaa ma yëngal.
Fatma Diop nee na ñu ngi jeexal. Xam nga li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Imam, jox ñu sa ay recommandation ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a sëy, nekk ay góor wala ñu nekk ay jigéen, laka nan nga leen di yeddee ci lu gàtt, ku nekk joxe sa recommandation ñu tëj.
Waaw, man de sama recommandation gannaaw bu ma leen sante.
Xam nga nag def nañ presque def nañ 1h30 nag.
Ci ambiance su jataay bi. Sama recommandation mooy nit ki, mooy góor muy jigéen, buy dugg ci sëy na xam lu ko ci dugal. Pourquoi may sëy ak kii? Sa motivation bu leeree rek, yi ci gannaaw yëpp mën nga ko gérer. Bu leerul nag, bon, comme ni ngeen décrire société boo xam ni capitaliste la, matérialiste la, jafe-jafe lay am. L'islam gisinam contraire bi la. Dafa wax ni bu dee góor nga ngay takk, bul takk koo xam ni moo la ëpp doole. Parce que boo takkee jigéen da nga ko war a mën a dugal ci niveau de vie bi mu nekkoon wala bu ko jéggi. Mais bu fekkee dem nga yow nga war a takk, yow miy takk yaa ëpp doole kooku, l'islam dafa wax demal foofu.
Jërëjëf, jërëjëf imam, kontaan nañu bu baax. Ndey Bongo, lan ngay waxtaane gaay bu fi nekk rek di wax sa yooyu nga xam ne yow.
Sama waxtaane gaay bii moom nag ma koy may, xam nga lan lay waxtaane? Sama góor gu baax gi ci kër ga, Tafa Ngom.
Mais da ngay joxe recommandation ba pare nag.
Ba pare ma nuyu ko bala moo jeex.
Waaw.
Ba ma commencé laa waroon njëkk ci moom. Sama góor gu baax googu nga xam ne moo ma yaatal lépp ba ma mën a dem ci xew yi. Moo ma bàyyi ak sama sago. Wala mën a liggéey ci lii. Yàlla na jàmmam yàgg. Pape Faye mi toog sama jëkkër la, ma nekk Arko Pikine ci Leyti Fall. Mu yor ma. Muy nit ku baax moom tamit. Nit Pape Faye mii nit ku oyof.
Jërëjëf.
Wax dëgg fa neex Yàlla. Man daal may ñaaxaar nag góor ñi. May leen 10 millions ak 30 millions. Retour.
Neexu, yow laay tëjee. Yow ak Xalifa, xam nga seen tëj dafa neex parce que yéen déggoo ngeen. Xalifa, les recommandations.
Waaw, ma recommandation bi may wax mooy ci misaal rek, sëy course de fond la, du course vitesse. Bu dee nag da nga ko jaawaleeg vitesse ba jàpp ne warugar bu baax bu duun moom mooy neexal sëy, réere nga mbir bu bare bari. Sëy fondement bi mbëggante la, te bëggante moom matérialisme amu ci yoon.
Dëgg la.
Moo tax bu fekkee ni ku góor ki am na, mën na ko, tax wóor na ko ne ku jigéen ki muy labat bëgg na ko, lu mu ko may mérité na ko. Waaye bu fekkee nag dafa am waxaale, maa ngi koy ñaan mu bañ ci dugg.
Dëgg la, jërëjëf. Neexu.
Waa Fama, kontaan naa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Ci sëy moom daanaka sëy mettiwul. Concurrence bee metti, waaye sëy mettiwul. Boo bëggee rey sa bopp ci benn jigéen, sëy ba du dem fenn. Boo demee sax la la war ci sa ginnaaw defoo ko. Moo tax boo yeggee la nga fa doon seen doo ko fa fekk. Di ñaanal Yàlla, ma ni sama borom kër bi la Juf ma jigéen maa rek moori birim time. Dafa baax loolu te bëgg ma.
Sori na ci yow lool.
Bëgg ma te lu ma bëgg li ma ndayam bëggee ko raw. Ma koy ñaanal Yàlla, ajatu njenga saala, yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amiin, amiin.
Waaye maag sama borom kër bi dañoo bëggante nag, Fama.
Dëgg la, man xam naa loolu. Jërëjëf, jërëjëf imam Chérif Mohamed Diop, jërëjëf ci teewaay bi. Buñ la soxlaa imam, yombalal nga ñu ko. Jërëjëf. May wax ne rek imam mu ngi fii nag ci rajo Sénégal. Kon nag gars yi nga xam ne rek bëgg nañ ko topp, mën nañu nag branché wu ci RSI muy 92.5. Ah, kon nag imam moom mu ngi foofu rek di dóor nag yoo xam ni bu ngeen bëggee gën a dëgër rek nañu suivre imam fii ci rajo Sénégal. Waaye jërëjëf sama xalifa nga xam ni moom mooy psychologue conseiller bu plateau bi. Xalifa, ñu ngi lay gërëm di la sant, ñëw nga sa kër.
Jërëjëf.
Jërëjëf a Ndey Bongo muy maire ñafal ñafal. Kontaan nañu bu baax ci li nga fi indi, indi nga xam-xam. Neexal ngeen émission bi. Waaye nag jërëjëf Adja Neexu Seen bu sama xarit Papa Habib bu Sëriñ Babacar Sy, kontaan naa bu baax ci yéen. Jërë ngeen jëf, biñ ko soxlaa yombal ngeen ñu ko. May gërëm ki nga xam ni rek moom mooy Mactar Niass, nekk ci Médina rue 13 angle 22. Numéro bi affiché na léegi muy 77 549 38 53. Mbokk yi, kooku moo ma jox takkaay yi nga xam ni moom laa indi tey. Ma ko ciy gërëm bu baax di ko sant. Li fii lañ ko defaree ci réew mi. Kon nag na ci ñëpp jàpp, ndax suñu jàppalee suñu gaay yi rek dafay yomb ci ñoom, yomb ci ñun, ndax bay nag ci say oom. Maa ngi gërëm bu baax équipe bi ma àndaloon tey, ndax feccum liir bu neexee nday jaatee ca mag ya. Mbokk yi, bu dul woon ñoom lii du mën a am. Tàmbali ko nag ci directeur général ba ci ñoom Daxaba ak ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi woon ci coordination émission bi. Ku lim di nga juum, waaye jërëjëf waa Arco de Dakar. Jërëjëf Pape, nga xamante ni moom booba léegi mu ngi ci, mu ngi jàpp, mu ngi indi sa touche artistique. On n'attendait pas mieux de toi, Pape. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Mbokk yi, bu leen fàtte mukk ni àdduna café la te borom moo koy suukaral boppam. À bientôt.
Waa xanaa amul émission ñu ngi ay émission ñu ay.